Génn dem def asile, jaaree fa dem Europe, après ñu liggéey.
Kan moo la wax loolu? Xale bu jigéen bi nga nekkal?
Moom moo ma ko wax.
Kon moom depuis Sénégal ngeen xamante?
Depuis Sénégal lañ xamante wax.
Kon ba ngay def seen affaire lesbienne ak yooyu, depuis Sénégal la woon?
Loolu depuis Sénégal la.
Ngeen nekkoon yéen ñaar?
Waaw.
Après mu ne la ngeen dem Maroc.
Mu ne ma nañ dem Maroc.
Après?
Ma ne ko waaw. Bi may dem jour boobu sax, carax bi may sangoo laa sol parce que waajuma ko précipitamment la ne ma nañ dem. Man ma ne ma tàggu sama papa, ànd ak moom. Bi ñëwee ma yaakaar ne damay liggéey 2 mois yi, liggéeyuma 2 mois, 3 mois, mu commencé ma indi jikko di ma xas que man même sama collègue bu mu waroon am xamante ay collègue, parce que xawma fi kenn. Ma def ay entretien, am ku ma jël numéro, muy sama benn collègue boobu. Avant ñu may woo, kooku sax moom ma wut koo xamante ne moom ma hébergé. C'est juste bi ñu ñëwee am fi 3 mois, ma nekk kër kooku. Après may liggéey RPC, benn centre d'appel, ma am fa 4 mois, ma arrêté. Comme centre d'appel li ñuy def, dañ lay jël tuuti, ñu xool, bu fekkee doo rentable, ñu arrêté la. Ma arrêté, mu indi ma problème. Ma nekk kër kooku, nekk kër kooku, nekk kër kooku, matul un mois mu ñëw at foofu, xuloo fa ak man, ne man maam moom moo indi fii, que fu mu nekk lay nekk, jël sama bagage. Kooku jour boobu moo nekk seede. Kooku sax presque gëj naa ko dégg, yàgg na. Ma demaat, terewul muy wax. Man tam ma amaat beneen liggéey feneen, centre d'appel, toog foofu di liggéey. Su ma liggéeyee, mu ne ma damay fay moitié, ma fay moitié, ma fay moitié, yónnee sama rakk yi ak sama papa. Après noonu noonu ba instant bi nii, presque 4 mois mi ngi liggéeyu ma ndax mi ngi feebar.
Léegi moom lan la la lay def?
Daf may dóor, daf may menacé, lu nekk daf ma koy def.
Da lay door pour lan? Sa morom jigéen di la door pour loo def?
Dara, tonton Kale, man fi xaw ma fi kenn, duma sax génn.
Léegi police foofu nga signalé ko?
Man naa toog une Wax nañ ma fi bi ma gën njëkkee, bi ma sonalee yàggul, sama xarit bu nekk Sénégal laa ko wax, boole mag benn policier. Kooku mu ne ma dina ma dimbali sax, jëndal ma bii ma ñibbi. Après kooku ne ma demal consulat. Ma dem consulat, mais consulat bu ma demee jour boobu liggéeyuñu. Ma sax kañ la ñuy liggéey, parce que consulat boo demee tey mën nañ la ñëwal suba. Ma toogaat, après mu ñëwaat wax ma ne ma fii mënoo fi dem fenn, kenn du la yërëm, dañ lay tëddee, wax bu xëy ñaaw yooyu. Te man fii musuma fi am copain, musuma fi am copine.
Ah, moom du moom mooy sa copain, xaw ma sa copine kay, comme lesbienne la kay, mu ngi moom moo lay tëddee foofu.
Xam nga man sekk naa sekk ak moom dara, Yàlla xam na ko.
Déet, yow comme nee nga moom lesbienne la, yow lesbienne nga.
Voilà, loolu.
Seen affaire lesbienne, non?
Loolu moom duma la fen, man nekkuma góor, ci moom laa nekk doon, mais mag moom bàyyante nañ. Non, franchement nekkuma benn góor.
Yéen ñaar léegi lan ngeen doon def?
Lan lañ doon def comme, c'est-à-dire?
Ba nekkoo góor, nga nekk ak jigéen, da ngeen doon sekk ay affaire?
Non, duñu utiliser ay affaire, genre on flirtait, après ça va, on flirtait après flirter, flirter, mais man damay daan nañ toog ay mois duma ko jege, duma ne dama koy ne bu ma laal, parce que dama attrapé woon benn infection boo xamante ne sama xarit bi ma lay wax, ivoirien, moom moo ma doon ànd CNSS, ma ciy faju, may faju si CNSS ba tane.
Infection xanaa moom moo la ko wàll.
Ci lañ ne ma Voilà, parce que infection bi, man defuma rapport. Bi may dem sax, gynéco bi daf ne ma da nga xat, parce que bi ma divorcé ba de 3 ans, moom xaw ma fan laa jëlee infection, parce que moom kese laa nekkaloon. Ma arrêté, du ma laal, du ma laal, du ma laal. Mais le fait est que mu may wax wax bu ñaaw, di ma dóor, demee naan fii kenn du la fi yërëm, mënoo dem fenn, parce que 3, 4 mois liggéeyu ma, moom mooy fay location tane. Man mënuma dem fenn foo xamante dañ may dimbali si gratuit.
Léegi lan mooy problème moom? Lan moo tax mu jékki-jékki di la toroxal?
Man xamuma, parce que man xam na agressivité Sénégal, mais fii nii dafa gën a yokk.
Sénégal da la doon def naka su dul noonu?
Daf ma doon fiire, genre ba ku ma àndal jigéen daf may fiire ak kooku. Benn xarit kese laa am, muy Jaara, mu nekk Sénégal, mu ma doon dimbali. Mais bi mu demee tam ba sonn, moom daf ni ma boo la rayee nga toog. Ma ne ko du question la ray, man instant bi li ma bëgg mooy soit ma ñibbisi, soit ma xool lu may def, parce que dama sonn, mënatuma nekk fii sax.
Yow ñaata nga am?
Man j'ai 31 ans.
31 ans, nga nekk magum jëmm, nga yaakaar ne est-ce que du yow li nga nekkee du yow la neex?
Non.
Moom ñaata la am?
Xaw ma ko, moom 94 la, man 93 la.
Moom daa mos a am jëkkër wala mu musul am jëkkër?
Non, non.
Moom fu mu dëkk Sénégal?
Moom Golf la dëkk, mais mosuma dem seen kër, dafa la ma doon wax rek Golf la dëkk.
Nu mu tudd?
Jaabi la tudd.
Sénégalaise la?
Non, non, Sénégalais, Guinéen la, Guinéen la. Ci ay mbokkam daal la nekkoon foofu, loolu moo Golf ko bi mu jógee Guinée foofu la nekk.
Depuis yéen seen affaire lesbienne yi, léegi kan moo la dugaloon loolu? Yow da nga mos a nekk loolu ba pare nga ànd ak moom, wala moom moo la si dugal?
Non, non, moom ma ci dugal, mën naa ne moom ma ci dugal, daan naa xam.
Yow nga amoon jëkkër, nga tas, wutaatoo beneen jëkkër, nga dem nekk ci lesbienne, loolu nga gis ne ko mooy yoon bu baax?
Donc dama dund dund lu metti ci.
Léegi boo dundee lu metti nekk ci lesbienne mooy tax sa dund bu metti faju? Je sais pas, je comprends pas.
Non, non, franchement, je pense que daf ko gën a yokk, parce que sama famille dem nañ ba bàyyi ma, dénigré ma, dóor lu ne def nañ ma ko, sama tonton lakk sax def na ko.
Sa waa kër dañoo xam ne lesbienne nga yow?
Dañoo dem ba xam ne dama lesbienne la, ñëpp bàyyi ma, day wax yu ñaaw, ñu ma koy wax ci groupe WhatsApp yi, ci koñ bi, ci kër gi dépp, sama ween lañ ma lakk. Mais après, n'empêche, moom après dafa jël yooyu yëpp, mu ne ma fii ko yaa ngi dund lu metti fii, mieux vaut que ñu ànd génn, bu ñu génnee on va vivre librement.
Léegi yow nga topp ci.
Léegi après vivre librement boobu moo ma indi coono yi yëpp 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 yëpp, te mënuma ko wax kenn, mënuma ko wax kenn ci àdduna, parce que ko waxal sa problème lañ lay xaawi ci biti. Te je suis trop sensible, dama sonn carrément ci loolu. Man damay xalaat ba jeex ay wax, ndax sama famille dañoo compliqué compliqué ba nga xam ne te lépp man la.
Ana sa papa yow léegi?
Sama papa mu ngi Sénégal.
Léegi jéem moo ko woo wax ak moom?
Sama papa dafa ma bàyyi, woo naa ko fi, expliqué ko ne dama bëgg ñibbisi, mu ne ma sama yoon nekku ci, ba ngay dem waxoo ma lu leer. Te sama papa commandant de police la woon, te jaraloon na ko mu mosoon na ma boole benn commandant boo xamante ni daf ne ma carrément li boo ko bàyyiwul dañ lay tëj. Yooyu yëpp ma xalaat ko, moo gënoon tax.
Nga am plus de 30 et quelques années, nga war a focus sa bopp, nekk jigéen, nga sëy ba tas. Bi nga doon sëy amoon nga doom?
Loolu musuma am doom.
Léegi nga jóge si sëy, au lieu nga ñaanaat Yàlla am beneen borom kër, ngay dem di dugg si affaire lesbienne. Lan nga si gagné? Te nga ne lan nga, jullit nga.
Ça m'a juste détruit, gañoo ma ci dara. Gañoo ma ci dara. Ça m'a juste détruit.
Moom xam nga moom da ngeen di def roy dàq, di gis ay jigéen di def lesbienne bitim réew, ngeen di def loolu. Ana sénégalais ak naan day nekk lesbienne? Ana jigéen ak sénégalais, valeur bu jigéen am, góor nu mu fu bëree war a am jëkkër sëy, defoo dara lu dul dugg si affaire loo xamante ni lu ñàkk fayda, loo xam ne say mbokk buñ ko déggee jommi, loo xamante ni ëllëg si biir Yàlla sunu borom mën na la si mbugal, loo xamante ni di nga rëccu loo doon nekkee loolu. Loo si gañe lan?
Wallahi, je regrette tout, lépp la regretté sama àdduna. Li ma gën a metti rek sama àdduna mooy loolu, moom mooy lii kese laa regretté.
Léegi Maroc foofu xanaa moo fay sénégalais?
Am na ay sénégalais, mais fii sénégalais mooy loolu, tonton Kali, ku la xamal sa soxla moo la génne weer la.
Yaakaar naa bon des na affaire yi, mais yaakaar naa ni yéen a ko déggandoo. Mu war leen soññaat, ngeen war a xamaat ki ngeen doon. Lii amul mucc. Nga ne da ngay xëy pour nekk ji lesbienne, wala da ngay xëy pour nekk ji borom ñaari turo, amul mucc. Wax dëgg fa Yàlla, amul mucc de. Mën nga am xaalis peut-être nag boo amee chance si àdduna, waaye kañ ngay dee? Dara jaru ko si kaw suuf, muy góor muy jigéen. Bu dee visa jaru ko, bu dee oto jaru ko, bu dee immeuble jaru ko, bu dee jamaa jaru ko, bu dee dund bu gën jaru ko. Nga dee si néegu baraak ci toroxtaange, nga nekk nit dëgg moo gën lii. Xëy na nag àdduna tey dafa démodé. Réewu tugal yi foofu lañ doon gis yooyu, muy ay lesbienne ak ay góor jigéen, mais dem nañu ba tey roy dàq. Ñu si bëri nag lu leen di si dugal mooy dañoo pauvre.
Yaakaar ne bu ñu duggee si loolu seen vie changé, mais vie bu changé jarul loolu, parce que loo am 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 alal, jour day ñëw da ngay dee bàyyi ko fi. Looy wax sa borom boo ëllëgee, boo demee wuy ji borom bi? Donc moo tax nag ngeen war a xamaat seen bopp, xamaat seen valeur, xam fi ngeen jóge, seeni maam ñooy ñan, seeni papa ñooy ñan, seeni yaay ñooy ñan. Parce que Sénégal ba mu nekkee Sénégal ba tey, maam lesbienne wala maam góor jigéen foog naa amutoon. Mais génération léegi, góor nekkal góor, bu heure takk soxna jotee nga takk soxna am ay doom. Jigéen nekkal jigéen, bu heure am borom kër jotee nga am borom kër, nga sëy am doom. Looloy dëgg. Ku la wax nag sa vie la, defal lu la neex, pati pata, mu ngi lay jay. Ay boo xalaatee bàmmeel ak mbugal, doo dugg si loolu ndax xaalis. Sa coffre fort mën na fees dell ay dollar ki euro ki diamant, waaye bés boo deewee di nga rëcc loo doon doonee ñaar yooyu tey. Waaw, donc dara jaru ko. Gëmaat leen seen bopp, xam ne seen culture ak culture yi ngeen di roy bokkul. Ñun sunu culture dafa am lu nu baaxoo, rawatina dëkk Sénégal, 95% de jullit. Am na loo xam ne waruñu nekk leen ay nit. Seytaane lum la jay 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 jay, loolu bu la naree dikk, neel seytaane jamais, damay xeex ak yow ba tëdd suuf. Jabar nu mu neexe, jëkkër nu mu neexe, nga ne fi dungu jabar ne góor laay wëri, wala jëkkër nu mu neexee nga ne fi dungu jëkkër ne jigéen laay wëri. Ay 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 ay, fekk nu suñu maam def ko, fekk nu suñuy papa def ko. Lan moo tax ngeen bëgg ko? Amul mucc. Xaalis jaru ko. Duniyaa bi tey milliardaires yi dee nañu. Lu ko fi jar? Lekkal sombi, lekkal ceebu keccax, deewal si car rapide ak njaga njaay, mais nga diiñ. Parce que nit ñi, nit ki am na loo xam ne boo xoolee rek nga toog sa bopp, am na loo xam ne danga ko war a jomb defal sa bopp. Bu dee nit nga bokk, nga toog ne man xaaral ma nekk lesbienne, fekk nekk jigéen, danga ko war a jomb, danga ko war a rusal sa bopp. Nga nekk góor, nga ne xaaral ma nekk ji borom ñaari tur, danga ko war a jombal sa bopp. Sincèrement parler, xëy na nag wax bi dina am ñu mu vexé, mais jublu ma si pour gaañ kenn, mais dama si jublu rek pour ñu defaraat, ñu xamaat ñun ñooy ñan, ñu xamaat suñu culture, ñu bañ a roy dàq. Ñu xam ne ñee ñuy roy seeni culture ak suñu culture bokkuñu. Ñee ñuy roy lu ñu gëm ak ñoom lu ñu gëm bokkul. Dellu leen seen borom. Yéen a ngi may seetaan, muy góor muy jigéen. Xëy na nag tuuti naa pour waaruma leen sax, mais c'est un conseil de frère. Nit ku ne tamit sa vie sa vie la, sa bàmmeel it sa bàmmeel la. Mais dafa baax nga gis sa moromu nit mu nar a dugg ci yoonu sànku, nga ne ko yoon bii nga jël du yoon bu baax. Mu dégg la, mu nangul la, mu bañ la déggal, c'est son problème. Parce que ëllëg buñ koy mbugal du yow la ñuy mbugal, ëllëg buñ koy suul duñ la suulaale. Donc dañuy waslu àq rek, nga jàppale sa moromu doomu aadama, rawatina nga jàppale sa moromu jullit. Parce que nag conseil du doy. Nit mën na dem ndax seytaane mën ko, mais mën na dem ba ci biir xam ne kat seytaane mën na ko, mais lii defuut, mu ne subhanallah, xaar ma arrière, fii laa yem. Suñu borom jéggal la. Mais nag ñëw ci TikTok beeg wala ci YouTube beeg di wane ne que man nii laa mel ak di sol ay yëre jigéen ak di sol yu kenn xamut, ay ay ay, amul sens, amul sens. Gisuma loo si gagné. Bu dee ay vues jaru ko, bu dee ay abonné jaru ko, bu dee ay voyage dëkk ak dëkk jaru ko. Jamais au plus grand jamais. Tubaab yi nekk ci biir France, am na fi ay góor jigéen ak lesbienne, mais tubaab yi xam seen valeur, nekkuñu góor jigéen, nekkuñu lesbienne, parce que dañoo xam seen valeur, xam seen maam, dañoo am lu ñu gëm. Mais si dëkk bi nag am na ñu perte seen valeur, nekk fi ay lesbienne. Am na fi France, bari na fi lesbienne, am na fi góor jigéen, am na fi, mais du tubaab yëpp. Am na tubaab yoo xam ne dañoo am jabar am doom, ànduñ si dara ki lesbienne ak ki góor jigéen. Wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, de toute façon, sama waa ji, sama sëriñ, sama doomu ndey, Alaaji Pape, si loo ne?
Tonton Kali.
Si loo ne? Naka journée bi?
Maa ngi nii, sant suñu borom.
Mel ni jël nga ma de, yaa ngi doon déglu audio bi. Xëy na am nga si jàngat ak nga waaraate it sunu génération bu bees bi, xale yi doy na waar, kenn xamul li lan. Bisimilah.
Wax fa dëgg Yàlla, tey kaa bi moom, tabaar fakàll, dama ciy saf sàpp ndax mën nga ko njëkk a déglul. Bi kaa bi ñëwee, danga ma ko yónnee ne ma mbaaya loo xam ci kaa bi, ma ne la teg ko ci taabul yaay Ngoone, parce que live fu Kaliphone moom, rien que la vérité. Maa la ne Kali, jëlal kaa bi nga teg ko ci live fu taabul yaay Ngoone, ñu sensibiliser xale yi, tabaar fakàlla, macha Allah, parce que lesbiennes yu ndaw yi bari nañ, góor jigéen yi bari nañ, te laaw la cat, macha Allah, li leen ciy dugal du dara lu dul topp xaalis. Ñenn ñi ñu tëj leen ci kër, comme kaawu xale bu jigéen bii ca Maroc, di ko tëdde, boole ko di ko dóor, di ko fitnaal. Yéen nag lesbiennes yi, dinaa leen ñuus ngeen rek le nekk ay nit. Xam nga sax góor jigéen bu nekkee faram sax du dóor farwa ndax da koy ragal. Yéen nag lesbiennes yi, da ngeen di dóoree, da ngeen violent. Yéen lesbiennes yi, da ngeen violent, da ngeen bari fitna. Lesbiennes yéen da ngeen jàppee seen bopp ay góor. Naka ngay jëlee xale bu jigéen teg ko ci biir néeg di ko dóor suba ngoon, guddeeg bëccëg? Yéen du ngeen ay góor. Képp ma képpal ngeen di def, tàpp ma tàppal, boros ma borosal rek ngeen di def. Lan moo ciy ndeyu jàpp di dóore? Ba pare lesbiennes yi dañuy toog ci sa bakken bii ne la doon noyyi, xañ la sa dund, xañ la sa vie, fitnaal la, lëjël la lëjël goo xam ne ay yow tamit. Lakkale ngeen, lëj li ngeen wit. Àdduna du yàgg ba ngeen yor benn ñàmbeeg ñaari nen. Àdduna du yàgg ba ngeen yor benn ñàmbeeg ñaari nen. Waaye fitna gi ngeen di teg xale yu jigéen yi, seen kaa nag yàgg naa Kaliphone bëgg, yàgg naa bëgg Kaliphone indi ko ci taabul yaay Ngoone bii. Moo tax tey bi ma Kaliphone joxee audio bi tey ci bëccëg, dama ko ne tey kaa ko ñu ràcc ko tëgg ci ba mel ni talaatay ndeer. Ndax tey Maroc gii, surtout Maroc, Maroc moom wàcc na ba zéro. Maroc moom xar na ba zéro. Te problème bi mooy xale yu jigéen ñi dañuy dem Maroc. Gis nga affaire xale bi Cheikh Touré, footballeur yi, buñ la yóbboo pour nga football yi, amoo foo nekk, ñu jël la kidnappé la. Lesbienne yi tamit ni ñoo def mooy bu ñu yóbboo nit Maroc nga dem di liggéey ji, soo amul foo nekk dañ lay fat, jël la, encastré la, xaw ma nuñ koy waxee, encastré, tëj la ci kër par la force, di la dóor mel ni ku yor seen jabar. Régler leen nag, ngeen nekk ay nit. Du ngeen ay góor, ay jigéen ngeen. Ni ko Kaliphone waxee rek, ñii duñu ay góor, góor jigéen ñi duñu ay góor, duñu ay jigéen, ay góor lañ. Waaye yéeni lesbiennes yi du ngeen ay góor, ay jigéen ngeen. Ñeme ngeen fitna, bëgg ngeen xeex, violent ngeen, mën ngeen a nappe. Ni ngeen di fitnaalee jigéen sax, góor du ko fitnaalee jigéen. Waaw waaw. Bu ngeen paree nag, message leen mën a ñu gitaŋaas, xamante nañu ñun suñu biir xuuge xuugey mbokkam. Dama ne bari ngeen fitna yéen lesbiennes yi, ñeme ngeen ay, mën ngeen dóore, mën ngeen a nappe, violent ngeen. Un, deux, trois ngeen dugal coup. Xale bu jigéen bii tey dafa sonn, moo tax mu vocal Kaliphone. Xale bu jigéen bii tey dafay bëgg a dee, moo tax mu vocal Kaliphone. Xale bu jigéen bii dafa sonn bay bëgg a dee. Xam nga ni nekk ca Maroc, sëy ba tas, daje kii, yow ngeen nekk yéen ñaar. Ah, waaye moom it kenn du moom. Ñuy wax mu naan musuñoo tëdd, lu ngeen mës a def, mu naan dañoo flirté. Ii, ñàkkati jom bi. Dama ne may leen nit ñi jàmm. Yéen ñi nga xam ne nag seen doom yaa ngi tukki, la plupart ñi nga xam ne ñu nga nekk Maroc, ay waa Maroc, bu ngeen ma àkkee, du yéen ñëpp nag. Yéen waa Maroc, bu leen ma àkk de, xam naa leen, léegi ngeen vocal ma. Maroc moom wàcc na ba zéro. La xew Maroc amul fenn ci àddina. Bu ma kenn ku nekk Maroc woo di ma àkk, waxuma ñëpp nag, règle boo gis am na exception, waaye Maroc moom wàcc na ba zéro. Soo demee ba Maroc ba war a liggéey, amoo loo liggéey, daggaatal sa paas nga ñibbisiwaat Sénégal.
Waaye bul nekk marchandise su tubaab yi, di yor sa carte di dugg ci hôtel yi, ñu lay tëddee ci ay 10 dirham ak 30 dirham ak 20 dirham. Wala nga dem dëkk ak lesbienne mu jàppale di la dóor suba ngoon guddeeg bëccëg. Ba pare problème bi mooy mën nañ la wàll feebar. Xale bu jigéen bi ci audio bi nee na Kaliphone dama amoon infection. Audio bi sax yeggul, Kaliphone daa waroon a yeggale audio bi. Xale bu jigéen bi ci audio bi nee na dama amoon infection, te infection bi dañ ma koo wàll. Parce que tamit nañ waxante dëgg, boo gisee kii muucul ko, nga gis kële muucul ko, nga dem ci Xadi muucu fa, dem ci Ndeela muucu fa, dem ca Faati muucu fa, dem ca Aram maral ko, dem ci Xujja maral ko, boo ñëwee ci Fatmata da nga koy wàll feebar. Nañ waxante dëgg, nekk leen ay nit. Tey moom kaa bi moom dañ koy teg ci taabalu ngóone yaay seen bi ba mel ni talaatay ndee. Li Kaliphone wax dëgg la, li Kaliphone wax dëgg gu wér péng la, tabaar fakàlla macha Allah. Ndax nag place bi dañ ko tuddee rien que la vérité. Dama ne nekk leen ay nit, ngeen bàyyi fitna gi ngeen di fitnaal xale yi jigéen yi. Yàgg naa jot seen complaint yéen xale yi, xale yi lesbiennes yi, da ngeen di dóore un deux trois ngeen mbëkk, un deux trois ngeen fëjete, un deux trois ngeen paddaate, di jàpp ci meesi di kurpeñ, ñeme ngeen fitna nii ngeen defoon. Gis nga, est-ce que xam nga même Amérique sax nii lañ fa nekkee, lesbiennes yi dañuy xeex. Club buñ dem fekk ko Amérique, dem nañ ba club bu góor jigéen ñi sax dañ fay tere lesbiennes yi, parce que dañuy dugg di xeex ak seen gel yi, te noonu la ñu fiiree. Fiiraangee leen di dugal ci lu ne ba pare ay user lañ, dañuy jël xaalisu jàmbur yi, dañuy nekk ak yow lekk li nga yor lépp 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 lépp. Kon tey cas bi bu ñëwee fii, tabar fakàlla macha Allah, dinañ leen tudd nag. Yéen lesbiennes yi samay doom ngeen nag, xam naa leen léegi ngeen nàmpal ma nag yekk ma lu mel ni talaatay ndeer, waaye foog ma boros leen ci cas bii. Tey nag sama xol bi neexul Kaliphone, jaayuma parfum, ñiy commandé parfum buñ ma woo tey message yi ma jot a jot dinaa leen tontu après, parce que xam nga li tax sama xol bi neexul Kali, xale bii ñu rey ca Ghana, dama gis vidéo am ak yaayam ak photom ak yaayam, daf maa touché. Xale bi dafa mel ni maa ngi moom dañoo bokk ndey ak baay, muy kaawu Cheikh Touré. Bu ñu paree ci lesbienne yi ba pare, pare ci góor jigéen yeeg ñoom sàmbata yaay paate ca, parce que boo tëbee kaa bi xam naa sénégalais yi dañoo am façon, foog nga siif ci, foog nga siif ci, waaye nag loo ci siif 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 ñoom it tabaar fa kàlla macha Allah, ku ne yaa ngi bokk sa monaat ci sa lex te bañ ko la ko raayal. Fii ku xoromuli ku yeyul rek yaa ngi boxoñ. Fii àddina la, rawatina Sénégal. Ku newul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Lesbienne yaa ngi maralante, góor jigéen yaa ngi tàppante, lele jànji yaa ngi rëkkante, xale yaa ngi tëjunte, góor ñeeg sàmbata jaay hôpital du xas moroom, dispensaire ci bari malade. Kon tey suñu paree ci cas bii, wax fa dëgg Yàlla nañu concentré wu nag ci Cheikh Touré, parce que Kaliphone xale yi ñu ngi leen di rey, sénégalais yaa ngi jeex, surtout seen doom yi. Ba pare xale bu am 15 ans, 16 ans, 17 ans, wax fa dëgg Yàlla Kaliphone, sa yaay bàyyi la nga génn dem di wëri ji xaalis, heure bi waroon laa fekk nga jàng école. Bien vrai que xale yi fauté nañ, waaye seen parents yi fauté nañ. Te kaawu Cheikh Touré bii dañ koo war a lijjanti, parce que lii yàgg na depuis 2025, 2005 ba tey lu mel nii mi ngi am. Depuis 2005 ba tey lu mel nii mi ngi am. Kon tey su nit ñi siifee ci lesbiennes yi, siif ci góor jigéen yi ba pare, nañu siif ci Cheikh Touré incha Allah. Waaw, man nag lesbiennes yi góor jigéen yi fii laa ci yem, je suis mal placé, ndax boo nee lesbiennes yi ñu vocal la, nga ni góor jigéen yi ñu ne la xuuge xuugey mbokkam. Fii laa ci yem. Parfum yi nag aj naa ko parce que commande yi dafa bari, li ma gaa yi commandé dafa bari, mënaguma lire commande yi, am na message yoo xam ne ba tey tontooguma leen. Fekk gannaaw suba dinaa ñëwaat ci parfum yi incha Allahu rabbi. Waaye daal Cheikh Touré nañ ci insister. Bu ñu paree ci lesbiennes yi, ngeen bàyyi dóore, bàyyi mbëkke, ba pare seen tuba yi ngeen di jëngal ba ci suuf dee leen ko aj.
Ba pare li ñàkk fayda, ana lesbienne ak wàcc tubéy, seen taat yu wang yi, yéen da ngeen wang. Lesbienne bu wang ba pare wàcce sa taat yu tubéy ji, dañuy waxante dëgg tag, nañ waxante dëgg. Xam nga nekk samay doom ngeen nag, samay doom yu góor ngeen, yéen lesbienne yi. Góor jigéen ñi samay doom yu jigéen ngeen, waaye nag tey bu ñu leen tegee ci taabul yaay seen bi nag, tabaar fakàlla macha Allah nag, seen bàjjen dina siif. Waa kay laa borom siifal, suñu paree ñu waxtaan ci Cheikh Touré.
Asalaamaaleykum Kali, nuyu naa la. Waa Mbaye, nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm?
Kan la dara saf?
Yow dara safu la, barke Sëriñ Tuuba.
Maay yaayu lesbienne yi, maay yaayu lesbienne yi di bàjjenu góor jigéen ñi kay.
Moo tax xale yaa ngi lay jox ay bal, xale yi nee nañ kuu dugg na.
Waaw, gis nga Kali day wax rek ñu naan Mbaye jël nga ku, waaye fii lañ may fekk.
Li la xale yi may tey ci commentaire yi, mais soo bëggee
Xam nga Kaliphone, rien que la vérité, Kali dëgg rek lay wax, ñu naan Mbaye jël nga ku, naan tontu Mbaye laay xaar, waaye man Kali laa àndal jusqu'à la mort. Kali dëgg rek lay wax. Xam nga lii day tax, lii sax day wane ni yéen ñi naan Kaliphone góor jigéen la, ngeen xam ne Kaliphone doxul ci daray góor jigéen.
Non, Kali
Kaliphone àndul ak góor jigéen. Kaliphone bëggul góor jigéen. Kaliphone jigéen la bëgg.
Loin de là.
Kaliphone jigéen na koy daaneel. Man dem naa gis Kaliphone, man xoola, dem naa gis Kaliphone, wéet naa Kaliphone, toog naa Kaliphone, xam naa Kaliphone ban façon la. Kali jigéen la bëgg. Kali jigéen na koy daaneel. Kali xoola, bu ne mbàpp bu surumle bu jolli bi moom lay wër. Kali wërul bu ne jodd bi. Kali wërul bu ne jodd bi de, bu ne mbàpp bu surumle bu jolli bi, loolu la Kali di wër. Kali nag dama bëgg une semaine, xoola, xam nga lu ma bëgg? Une semaine. Kali, damaa bëgg une semaine nga kaa góor jigéen ak lesbienne, ndax nit ñi xam ne yaa ngi ci dëgg.
Non, c'est-à-dire gis nga sëñ Pape, gis nga, xam nga man damay ne souvent sax doomu aadama bu ne sa vie sa vie la. Nga man mën nañu di soññ nag, di jàppalante, di doolante xalaat. Ba bu ko defee, bu dee am na benn jeune wala leneen nekk si loolu seetaan ma, bu xalaataatee dina ne Kali de pourtant li mu wax dëgg la. Parce que mu soxor. Parfois seytaane mën na la ëpp doole, dugal la si loo xam ne xamoo ko. Parce que bëggoo ko. La fois it pauvreté da la siy dugal, nga jékki-jékki am ku la si génne ndax weccet, nga dugg si ba pare mënatoo si génn. Am na loo xamante ni daloon na ko, ñëw na sama live fii ba faju na tey, ba Yàlla dimbali na ko, génn na si loolu. Yéen a nga fàttale ko. Waa ji Sénégal la nekk. Ba mu nekkee Sénégal muy tëdd ak ay góor biir Sénégal. Mu jékki-jékki mu ne xaaral, mu jékki-jékki génn dëkk bi, bu ko defee xëy na Yàlla mun na ko dimbali. Mu jékki-jékki dem ci sous-région yi, yenn dëkk ay Gabon ak ay Côte d'Ivoire. Ba mu demee foofu commencé liggéey tuuti, takk jabar. Bi mu takkee jabar, c'est pour éviter affaire di tëdd ak ay góor. Si noonu moo ko yaayam, yaayam boole ko benn sëriñ, sëriñ bi commencé ko faj ba mu concentré wu si jabaram. Sëriñ boobu nag génn àdduna. Garab biñ ko doon jox, mu jékki-jékki utiliser tu ko. Ba mu ñëwee sëy ak jabar ji pare, delluwaat ci dëkk Afrique yi, mu koy defaat. Yàlla dimbali ko nag, mu ñëw dugg Amérique. Ba mu duggee Amérique, mu ngi contact ay sëriñ, parce que Amérique boobu si boppam mu nekk, mu ngi tëdd ak ay góor te am na jabaram Sénégal. Léegi après nag si la ma contacté, ne ma moom mu ngi tëdd ak ay góor te am na jabar te dafa bëgg a wax ak man pour ma dimbali ko. Ma invité ko live fii, ñu wax si noonu, am sëriñ bu nekk Sénégal, ay nit dugg fii joxe contact. Yàgg na joxe ay 500 000 ak 700 000, kon xam nga ni kooku bëgg na si génn. Yàlla dogal am ku fi dugg boole benn sëriñ, ma boole ko. Moom moo dagg billet Amérique dem ba si sëriñ boobu nekk foofu. Ba mu jógee ba dem Màkka, ñëwaat na, génn na si loolu. Pourtant ñëw na fii di ko seede devant tout le monde.
Macha Allah.
Pour te dire, parfois seytaane mën na la mën def loolu loo xam ne deful. Parce que nit bu la seytaane mënee, da ngay jéem a xeex ak seytaane bi. Nga xam ne lii baaxul, xaaral ma xeex ak seytaane, nga mën seytaane bi. Mais boo si duggee, nga gis yaa ngi am xaalis wala yaa ngi am vie di kii, am na nooy bàyyee rek da nga siy wëy, te loolu baaxul. Amul mucc. Léegi loolu nag, bu fekkee sunu frère sénégalais mu ngi seetaan, dina comprendre ne ah, man de maa ngi si, parce que am na ñu si nekk fekk secret la, Yàlla rek a xam. Man xam naa sama bopp, man moom nekkuma si, wax dëgg fa Yàlla. Mais munu ma ne Mamadou wala Pathé nekku si, parce que Mamadou ak Pathé buy dem di defi ji, man du ma fekkee. Mais bu dee nit mu ngi may seetaan, mën na jékki-jékki ne ah, man de maa ngi ci woon, mais lii de bàyyil ma génn si. Du lu baax. Loolu musuma ko foowee.
Mosuma ko foowee ci kaw suuf naan way xaaral ma nekk góor jigéen ak xaaral ma non, ban sens la am? Man ñi ma xam dëgg fréquenté ma, daraay góor jigéen nekkul ci Kaliphone. Mais xam nga benn nit bu la bañee, bu lay xas sax lu ma ne yow góor jigéen nga, wala bu taalee Kaliphone góor jigéen la.
Waxi noonu.
Kaliphone góor jigéen dina am jot di takk jabar, am ay doomam, nekk si konditam, wutaat jabar.
Waxi noonu.
Non, mais man bu ma newoon dama nekk góor jigéen, du ma xaar nit ne góor jigéen laa. Damay ñëw fii Adduna bi yëpp góor jigéen laa, parce que man lay doon.
Wax dëgg Yàlla.
Buñ may dóor, man la ñuy dóor. Buñ may mbugal, man la ñuy mbugal. Mais loo xam ne nekkoo ko, ay nit toog fële naan góor jigéen ko, da nga leen di bàyyi, doo am seen jot pour di tontu. Mais Yàlla bi la bind, sa famille di la jege, xam nañ ne daraay góor jigéen nekkul si yow. Dara, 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 dara. Ay yow jigéen nu, ah, macha Allah, jigéen.
Xam nga dafa am
Nu Yàlla bindee jigéen, defar jigéen.
Kali.
Ay yow, Yàlla dafa bind jigéen, bind góor, mu def jigéen mu nooy nepp, mu ñëw def góor ko mu wow kongo. Bu dee góor la sax, taatu góor yi mu ngi wow. Ñun sunu taat yi wowaay bu muy woy ak bu jigéen bi, ay yow gisoo bu jigéen rombee nga tàpp ko muy nooy, ak bu góor rombee nga dóor ko, ay. Très grande différence.
Waaye Kali, Kali nag léegi nga gis Kali Kali.
nga jàkkaarloo definu sunu borom Def ko ba mu baax, parfois nga dugg nga ay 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 ay.
Kaliphone. Kaliphone, wuyu ma.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis jigéen ñoo xam ne ay góor sax a leen gën a saf jigéen. Kali, fi nga wax dëgg la, mais tey waxtaan dañuy mooy indi wax. Gis nga dans la vie, gis nga nit loo nekkul rek wala dunduloo ko, boo gisee ku koy dund, bul ko ci juger. Yow santal Yàlla mi nga xam ne moo tax ba dundoo ko. Yow mi nga xam ne jigéen nga te nekkoo lesbienne, du sa mën-mën, du sa kàttan, du sa doole. Yàlla moo la muccal ba nekkoo lesbienne. Kon santee ko Yàlla, du sa doole. Yow mi nga xam ne góor jigéen nga, yow mi nga xam ne nekkoo góor jigéen te doonoo góor jigéen, santal suñu borom te xam ne Yàlla moo la dimbali ba nekkoo góor jigéen. Te tamit dans la vie nit ñaa ngi dox te xamoo ëllëg looy dajeel. Góor jigéen dafa bari façon. Am na ñoo xam ne dañoo judduwaale noonu, te man xam naa ci dara. Am na ñoo xam ne dañoo judd nekk xale rek commencé di def yëfi jigéen, comprendre nga, féminin. Ñu dem nag ba màgg, affaire bi nekk ci seen biir, ñu tàmm ko, dajeeg koo xam ne nii daf leen gis ñu jigéene rek, mu profitoo tëdde leen. Te nit li njëkk ci yow mooy continuer ci yow. Soo njëkkee xam jigéen, jigéen ay continuer ci yow. Soo njëkkee xam góor, góor ay continuer ci yow. Am na ñoo xam ne nag dañuy dem ba màgg, bëgg-bëgg wala xaalis wala situation poussé leen ñu dugg ci. Kon tey xas bi nga saxoon waxoon sànq nga ni nit ku am valeur du def loolu, kon ñooñu ñoo moom boobu. Mooy ki nga xam ne dafa dem ba nga xam ne màgg na, xàmmee, mësul nekk góor jigéen, dem ba am 18 ans wala 20 ans ba majeur, dara dugalu ko ci lu dul xaalis, wala mu dugg ci ngir situation, wala mu dugg ci ngir bànneex. Kooku bokkut ak ki nga xam ne dafa juddu rek nekk ko te xamul moom lan moo ko def lii. Comprendre nga? Donc nag loolu bu amee, yow boo gisee façon yu mel noonu, bu leen juger, da nga leen di ñaanal Yàlla. Parce que tey ki nga xam ne góor la, mu leer ko ne moom góor la, dafa war a sentir jigéen, muy sentir moroomu góoram, loolu du bëgg-bëggam, neexu ko. Mais xamoo lan moo ko xiirtal ci loolu, parce que góor gu ne boo sañoon jigéen yi ko ubbeeku, nga tiim ko di baccaxi, di baccaxi, di baccaxi, di baccaxi ba bég, ndax looloo dàq lu ne. Mais soo demee ba nga xam ne yow sentiroo sa moroomu jigéen, góor ngay sentir, parce que tubaab bi sax dañ naan c'est une maladie. Am na ñoo xam ne dañ naan c'est une maladie, mais c'est pas une maladie, c'est une vice. Comprendre nga? Parce que vice dafa garaaw. La même chose que ak lesbiennes yi. Lesbiennes yi ñoom it noonu la. Nga dem ba nga xam ne jigéen a góor a la war a satisfaire, nga dem ba góor satisfaire tu la, ngay dem sa moroomu jigéen di la satisfaire. Donc nag ñooñu boo leen gisee, ñaanal leen Yàlla, parce que un jour mën na ñëw Yàlla changer leen, parce que rien n'est trop tard. Départ amul solo, arrivé moo am solo. Di nga gis koo xam ne dafa takkoon jabar, yor ay doomam, nekk góor di football, dem ba nekk mag, dajeeg problème situation, dajeeg benn góor jigéen, mu dugal ko ci yëfi góor jigéen, mu tëdde ko, continuer ci góor jigéen ba bëggatul jigéen. Nga gis koo xam ne dafa judduwaale góor jigéen, ñëpp naan góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, mu xëy jékki-jékki rek ne ah, lii day dama ciy bëgg a génn, Yàlla soppi ko. Kon loolu mooy àddina. Moo tax yow boo gisee góor jigéen, bul ko reetaan.
Bul ko xas, bul ko xeeb, bul ko toroxal. Boo gisee lesbienne, bul ko reetaan, bul ko xas, bul ko xeeb, bul ko toroxal. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla génne ko ci li mu ne. Su dee baaxul, yow nga ñaan Yàlla, Yàlla bañ la cee dugal. Te am na ñoo xam ne ñu ngi seetaan live bi, ku ci nekk am nga loo xam ne def nga ko te xalaatoo woon ci sa àddina di nga ko def. Saa boo wéetee day nekk ci sa biir xol, nga naan ay li tax ma def lii, te pourtant mosoo xalaat ni di nga def lii. Loolooy waral ni dund gu sotteegul lu ne xaj na ci. Comprendre nga? Am na ñoo xam ne dugg nañ ci benn jëf ba jëf ko. Jëf jooju ñu ngi ko jëf, musuñu xalaat ci seen àddina ne dinañ ko def, mais def nañ ko tey, te bugguñu seen yaay yëg ko, bugguñu seen papa yëg ko, bugguñu kenn yëg ko. Situation dong moo taxoon
Léegi boo tegee foofu sa baaraam, da nga fi wax ñaari am solo. Am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale, mooy depuis ñu nekk à bas âge ñu féminin, di ànd ak ay jigéen, di bëgg ay ñamu jigéen, di wax comme jigéen. Babacar Ndiaye bi ñu naan góor jigéen bu mag bi, Babacar Ndiaye te Mati Trois Pommes doon ko interview, maag moom ñoo bokkoon classe temps xale. Xam nga ba mu màggee la ko nit ñi xam góor jigéen la. Loolu depuis ñu nekkee xale la. Kon loolu damay dëggal lu sëñ Pape wax, ba ñuy nekk école si ay jigéen rek la doon nekk. Maa ngi fàttale ko am na montre yu amoon pour gumba yi nga xam ne bu heure bi jotee da la koy wax. Yàlla dogal am suñu benn waa classe bu ko amoon, mu sàcc ko. Ñi wër ñëpp, montre bi jékki-jékki ne il est midi, mu sonné si moom Babacar Ndiaye. Te pourtant tey foog naa xaw ma mu ngi ban dëkk, moo doon def ay défilé am vie depuis temps xale la. Maa ngi moom ñoo bokkoon classe école Dalifort, mu ngi dëkkoon cité Belvédère. Ñi xam dëgg dinañ ne Kali wax na dëgg. Cité Belvédère, xam nga Dalifort, cité Belvédère dañ si ginnaaw, foofu la dëkkoon, ñoo bokkoon benn classe. Kooku loolu yàgg na si moom depuis temps xale. Kooku mën naa ni jàpp lu mu àndal la depuis temps xale. Tey góor jigéen yi dafa am façon. Góor jigéen yi bari si Sénégal, lu leen dugal ci góor jigéen, muy Mauritanie ay Sénégal, pauvreté da leen siy dugal. Mais France fii ñu bari dañuy nekk góor jigéen fekk pauvre. C'est parce que mode la, mode jamono moo dem ba mode ñëw. Xam nga jamono day dox, mode la. France tey ñu si bari ñu nekk góor jigéen du ñu ay pauvre. Fii doomu pauvre yëpp nekkuñu góor jigéen, parce que nit yu ñuulee fi gën a nekk ay pauvre, mais nekkuñu ay góor jigéen. Ay xale yu góor lañu, bu ñu xëyee dañuy jàpp si xale yi di dóor. Ñu ngi may seetaan, seen yaay ngi si live, bu ñu xëyee duñu ndékki. Mais Europe, góor jigéenu Europe lu ko siy dugal mode la, góor a góor, fóonante, kottante, fekk ñu am xaalis lañu. Donc ñooñu du pauvreté leen ci dugal. Mais boo demee Sénégal, góor jigéen boo fa gis rek dafa am ku ko proposé xaalis. Mën na am benn patron boo xam ne am na xaalis, fekk góor jigéen la. Parce que Sénégal dañuy gis rek góor jigéen nii ñuy jàpp si mbedd yi naan gars yi armée lu Yoof jàpp nañ fa góor jigéen, Wakaam jàpp nañ fa góor jigéen. Dëgg yi du ngeen leen jàpp, te ñu ngi seen biir kër yi ci biir Almadi, ay Sacré-Cœur, ay kilifa la ñuy doon, yor seen oto.
Yor jabar teg ci yor jabar.
Dooma de yor jabar, vice la. Ñooñu vice la ñu amee. Ñooñu mooy ñi am alal ba pare di utiliser xale yu góor yi. Ñaata yoon ngeen dégg Sénégal jàpp nañu benn nit mu doon tëdd benn xale, day proposer xale bu góor bi, parce que vice la. Moom dem na ba am jabaram di sëkk ak moom si kanam, kanam safatu ko. Léegi ginnaaw bi muy xatee noonu, ñoom yooyu la ñuy bëgg. Vice la, dañ koy def si bopp. Loo def sa bopp rek, loolu da nga koy bëgg. Mais loolu yaay xeex ba mu bañ a nekk sa bopp, wax dëgg fa Yàlla. Donc ku si mën a góorgóorlu, góorgóorlu si, rawatina jeunes yi. Amul mucc, amul sens. Yàlla sunu borom bu muy bind, dafa bind góor, bind jigéen. Bu ngeen màggee, ngeen sëy, ngeen am doom, ngeen fondé famille. Loolu la ñu fekk suñuy maam di def, loolu la ñu fekk suñuy papa di def, si loolu la ñuy dox. Ku leen woo si leneen, bu leen ci dugg, amul mucc. Xaalis bi nga si am du lu barkeel. Munoo tabax étage, munoo si jënd loo xamante ni day impressionné nit ñi. Donc gëmaat leen seen bopp, ngeen xam seen culture ak culture tubaab bi bokkunu, parce que tubaab yi vice la, dañ koy dund, il s'en fiche. Ñoom dañuy toog sax ne Yàlla amul. Ku toog ne Yàlla amul, kooku faalewul yonent bi. Kooku bu ko neexee nekk góor jigéen, bu ko neexee nekk jigéen góor, lu mu neex def. Mais yow mi gëm sa borom, ne gëm nga dee, gëm nga dekki, yow kon waroo dugg si vibes yooyu. Tubaab fii da ngay toog mu ne la luy Yàlla. Am na ñu gëm Yàlla nag fii si France, Mbala Amérique, parce que sëñ Pape sax bés bu ne moo ko mu ne la xaalis dollar bi lañ xaw ma God is one, xaw ma lan ak lan. Kon ñooñu gëm nañu Yàlla. Mais France fii di nga dajeek tubaab, nga ne ko Yàlla, mu ne la luy Yàlla? Yàlla existé wul, lu ñu imagine la, je sais pas quoi et quoi. Am na de, dañ koy wax. Kon kooku bu xëyee tey rey nit sax, parce que xam na ni ëllëg day ne dekki du am, du dugg safara. Mais yow mii sénégalais, nga fekk say maam di julli, di woor, nga dëkk dëkk 95% de jullit, da nga war a xam sa valeur. Nit ki da ngay jomb yenn yi. Man tey sama papa ba may am 18 ans la génn àdduna. Sama yaay, bu ma juumul, ba may am 2 ans, 3 ans la génn àdduna. Mais rus naa nekk tey ci Europe bi, jékki-jékki ne xaaral ma jël 10 euros dugg si boutique bi jënd sàngara naan. Du ragal, mais dama ko jomb. Dafa am yoo xam ne danga koy rus parce que fekkoo sa papa def ko, fekkoo sa yaay def ko. Kon yow boo ñëwee waroo ko def. Loolu kese la. Bu keneen defee, yow man sama yoon si lu keneen def. Man maa ngi France fii, ñàkkuma lu ma jëndee sàngara, ñàkkuma lu ma jëndee yàmba, mais dama ko jomb. Cigarette sax duma ko tux parce que gisuma sama papa tux, gisuma sama yaay tux. Lu may tux doye roy dàq jamais. Bu ma fekkoon sama papa tux nag wala sama yaay tux, ma ne ah, comme sama papa tux na, sama yaay tux na, xaar ma tux comme ñoom. Mais fekkuma ñu def ko, du ma ko def. Te ni ma nekkee nii, wax dëgg, du ma tux, du ma naan, du ma def. Sama doom it may jurit dina teguwaat ci yoon boobu. Ñu bëri tey boo gisee ñuy tux, di naan, di mandi, di suus, complexe. Ànd groupe, man ba ñuy ànd temps booy groupe, da ngay jékki-jékki rek am ko dugg si boutique bi jënd ay kii, booy masal ma waay, booy masal ma waay. Ay complexe lan. Am na ñoo xamante ni ba ñu duggee si tux, ñu ngi may seetaan, c'est parce que dem nañu soirée, gis xale jigéen ñi taxaw rek, genn tux rek, bay alama tux, fekk xamu sax nu ñu tuxee. Pour xale bu jigéen bi na ko bàyyi xel, parce que pour ñoom boo tuxee da ngay am caaj, fekk du salaamaaleykum. Ban sens la? Man dama doon wax, bu ma naree jël cigarette jënd ko tux, ma jënd ko ay manque di def nii, lu mu dee dee di nga foo jënd manque, ëf ko ba mu jóg, ma ne ko tëf tëf tëf, yaa ngi foo. Loo xam ne dañ la si bindal abus dangereux pour ta santé, baaxul sa wér gu yaram. Waaw, lii baaxul sama wér gu yaram, ma jël sama xaalis jënd ne lépp lu baaxul sama wér gu yaram man bëgg naa. Xanaa dof foofu la commencé, dof foofu la commencé. Dañ ko si bind abus dangereux pour votre santé. Waaye yow nga ne ma lii may jënd baaxul sama wér gu yaram, ma ne la bëgg naa lu baaxul sama wér gu yaram laay jënd. Subhanallah, jamais. Loolu dof, man loolu dof laa ko jàppe. Sangara, parfois nit ne la boo gisee nit naan sangara parce que day stressé wu. Ana Sprite, ana Schweppes tonic, ana Coca Cola, ana Vimto, ana Malta? Kan moo dugal sa bopp bi sangara day dindi sa stress? Lu tax mënul dugal sa bopp bi Sprite day dindi stress ak Coca Cola? Lu tax mënul dund dugal Vimto? C'est parce que c'est des complexés. Fii teel si li waay moo tax Sénégal boo yëpp léegi dañuy tux, muy góor muy jigéen, dañuy mandi. C'est des complexés. Booy boo si gis mu ngi jël appartement, ku jël appartement, booy jëndaaleel affaire bi waay, jëndaaleel affaire bi waay. Jamais. Man ba may dawal taxi yàgg na, ay 2007, 2004, 2005, boobu ak léegi def na 20 ans.
Sall Ngaari.
Sama taxi ñëw ba si station, ma daanal fii. Bu ma ñëwee ba si station d'essence, bu ma gaaree si station bi, damay yëkkati sama frein à main, dugg ci select bi. Xam nga lu ma fay jënd? Soow yaawuur pour kii ak boisson, dugg sama taxi. Jamono jooju nga gis ay jeunes dugg ci biir, jaay ma Régles, jaay ma lii. Mais nga ne waaye booy yi xanaa bëgguñu dara seen bopp. Sàngara boo xam ne boo ko naanee yow dalay tàggoog sa xel. Mën nga jàkkaarloog sa papa saaga ndeyam, mën nga jàkkaarloog sa yaay saaga ndeyam, mën nga ñëw saw si mbedd, mën nga saw sa tubéy, mën nga puub sa tubéy. Waaw, loolu lan moo tax ma ne xaaral ma jënd ji loolu? Ñaata nit ñoo doon man di dox si mbedd bi, mandikat cokoto, mandikat. Mës nga gis nit naan na Vimto ba mandi na, nit naan na Sprite ba mandi na, nit naan na Coca ba nandi na. Kon lu may gisee lii yëpp ma ko naanee du ma mandi, may dem jëli lee lu may mandi loo. Loolu yëpp ci côté dofange la. Pour man nit ku am xel am na yoo xam ne danga koy sóor. Complexe bi ngeen nekkee même léegi maa ngi koy gis yi nga xewal léegi, xaw ma vap vap, xale bu jigéen boo si gis mu koy ŋàbb, muy jar 10 000 xaw ma, électronique yi. Xale bu jigéen complexe quoi, complexe. Xale bu jigéen boo gis Sénégal, 2000 bu mu am Jënd na ko vape.
Sall Ngaari. Loolu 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 benn wuy ma.
Puuf xaw ma puuf. yooyu noonu.
Loolu beneen cas, loolu beneen cas lay doon.
Sa papa Poful.
Nañu continuer.
Sa yaay poful, sa maam poful.
Ma ne Déglu ma.
Yow jamono dox rek.
Déglu ma Sall.
Fuf fuf.
Ma ni.
Wala ay sisaak non yéen.
Sall Ngaari.
Roy ba dàq.
Kaawu waa kaa la baron kaawu naan sàngara beeg vodi bi, loolu beneen kaa lay doon. Tey nañu sax ci kaaw, tey nañu kaa ci kaawu góor jigéen beeg lesbienne bi. Waaw, léegi nag léegi
Da nga ni lesbienne dañuy xeex.
Waa, déglu, déedéet, dafa am lu ma bëgg a leeral. Léegi dafa am lu ma bëgg a leeral, dafa am lu ma bëgg a leeral ci affaire góor jigéen ak lesbienne pour nit ñi xam, parce que on éduque. Te wax fa dëgg Yàlla nag, man ku ma woo ci kaawu góor jigéen, woo nga naar ci buuxum soow. Ku ma woo ci kaawu lesbienne, war nga naaw ci buuxum soow. Kon mën naa ci joxe sensibilisation, wax fa dëgg Yàlla, parce que nit ñi loolu lañ may jiin, góor jigéen laa, loolu la ma nit ñi di waxal. Kon kay tey su kaa amee, dem naa ci mën a waxtaan, ndax damay am ñu bari ñoo xam ne dañuy waxtaan ak man, ñoo xam ne nii nee na ñoom góor jigéen lañ, parce que man mënuma leen jàppe ni ñoom ay góor jigéen lañ, mais dafa am ñoo xam ne dañuy wax ak man ci suuf, ci téléphone, di waxtaan ak man, ma leen di conseiller.
Lan mooy góor jigéen?
Ah?
Lan mooy góor jigéen?
Ah, man de xaw ma lan mooy góor jigéen. L'essentiel, góor guy def yëfu jigéen, ñoom lañ jàppee ni góor jigéen la, wala góor guy tëdd ak sa moroomu góor, parce que you cannot define what is góor jigéen, understand nga? Bañ nee góor rek, bañ nee góor rek, jeexal na wax ji. Tey suñ ne woon, suñu xooloon jigéen ne ko yow jigéen nga, mais bañ ko raxalee góor, góor nga ba pare jigéen nga, jeexal na wax ji. Donc man li may expliquer mooy dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw ci man di waxtaan ak man, di ma wax seen vie, di ma wax ñoom fi ñu jaar ba toll fii ñu toll ak lan moo leen def li ñuy doon, di expliquer. Ñu ci bari ñoo xam ne ñu ngi ci live bi di ma déglu tey, maa leen di woo téléphone naan leen doxe leen nii, doxele leen nii, wàññi lii, bàyyi lii, bàyyi lii. Man tey exemple, man damay toog sama téléphone, moo tax ma naan man bibliothèque laa. Man Yàlla daf maa def ma am sutura. Man damay toog, ay xale yu góor woo ma téléphone wala ñu message ma: "Pape, dama la soxla." Ma ne la lan la? Moo tax dootuma jëlee ci message góor. Su ma jëlee sa message nga ne ma dama bëgg a nekk góor jigéen, nan laay def? Mais dama lay jàpp man di la waar ak di waxtaan ak yow ne la bul ci dugg, parce que ñi nga xam ne ñu ngi ci sax, ñoom bugg nañ cee génn te mënuñu cee génn. Comprendre nga? Parce que comme li ma lay expliquer mooy dafa am ñaari façon. Ki nga xam ne dafa juddu nekk ko te xamul lan moo ko doon loo. Xam nga dafa am koo xam ne dafa juddu rek, bi mu nekkee xale am 5 ans. Xam nga xale bu am 5 ans xamul lu baax, xamul lu bon. Mais nga juddu am 5 ans, commencé di def yëfi jigéen ba màggaale ko, kooku xamul lan moo ko doon loo.
Wala de, mais xale bu am 5 ans di def yëfu jigéen, est-ce que parents yi tamit fayuñu foofu ci seen éducation de base? Maanaam nga yor sa doom, nga gis ko ni mi ngi dox doxinu jigéen, mi ngi def definu jigéen, maanaam fu jigéen ñi toog lay toog, mi ngi aay, mi ngi palaani, te newow ni ko ba mu laa nga ne ko góor nga, góor de def yëfu góor, nuusa la toog fii ci góor ñi te ba jigéen ñi ñu toog fee. Est-ce que kon parents yi tamit defuñu foofu benn erreur boo xamante ne war nañoo mën sukkandiku ci xale bi li muy def ñu tere ko ko?
Waaw, mais loolu dafay am. Loolu ñuy seetaan sax xam nañ li ma wax. Am na ñoo xam ne ci seen koñ gis nañu benn xale boo xam ne dafa juddu am 3 ans sax wala 4 ans, féminin efféminé. Man gisoon naa ko Sénégal.
Naa ko ba tàyyi.
Gisoon Waaw, donc xale yooyu da nga leen di dóor ba ñuy bëgg a dee, dañuy gën a dërkiis.
Wax dëgg Yàlla.
Ñooñu ñooy dem ba màgg nekk ay jigéen ñu góor ñu efféminé, nga naan leen xoola góor jigéen la, ba mu nekkee xale nii la meloon. Comprendre nga? Loolu day am. Donc ñooñu, ils ont une question boo xam ne kenn mënu leen ko répondre, parce que nag bu la dara nëbb, gis nga ñi nekk góor jigéen, ñi nekk naankatu sàngara, ñi nekk lesbienne, ñi nekk caga, dañuy toog ba mu yàgg wéet ak seen bopp naan: "Pourquoi? Lan moo tax ma doon lii?" Ñoom sax, ñoom seen jëmmi bopp dañoo soxla answer, dañoo soxla réponse. Mais réponse boobu ñoom mënuñu ko répondre seen bopp. Xam nga kan moo leen ko mën a répondre? Seen borom bi leen sàkk, te Yàlla rek moo xam lan moo ko waral. Man nag du ma nangu mukk.
Baaya, doguma la de. Mais am na ci Yomb la Mbaye, xam nga sànq ba léegi yaa ngi wax ma ne.
Déglu ma. Waaw, may ma ma daaneel, Baron, may ma daaneel. Non, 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 Baron, déglu, déglu, déglu. Xam nga cas bi soo gisee xoola.
Waaw.
May ma ma wax ci. Xam nga man musuma débat ci débat yi, mais damay débat pour yee nit ñi, pour leeralal nit ñi. Comprendre nga? Tey bu ma neexoon cas bi ñëw ma ne Kaliphone du ma ci wax, nit ñi reetaan ma, ambiance, génnaat ci leneen. Mais man maa ne Kaliphone nañ ko teg ci table bi ñu waxtaane ko, parce que foog ñu jàngal nit ñi, parce que nit mën na jàng xam ci dara, Jàng ko ba bu ko naroon a def sax da koy moytu, comprendre nga? Am ñoo xam ne tamit mën nañu comprendre ba ñu même buñ leen bëggul sax ñu toléré. Tolérance mooy nit ki nga bëgg ko te bañ li muy def. Mais ñun dañuy bañ nit ki ngir li muy def, te Yàlla bañul nit, Yàlla jëf lay bañ. Te Yàlla bu fekk Yàlla du bañ bàkkaarkat, du bañ kuy bàkkaar, mais bàkkaar bi lay bañ. Dieu n'aime pas le péché, mais il aime le pécheur. Loolu Bible bi sax da ko wax, Alxuraan da ko wax. Yàlla bañul kii def bàkkaar, mais bàkkaar bi muy def la Yàlla bañ. Donc c'est ça le problème, comprendre nga? Donc tey li may expliquer mooy man du ma nangu mukk nit di taxaw. Man exemple, damay joxe exemple ci sama bopp. Man tey mënumaa taxaw ma ne man Yàlla moo ma def góor jigéen. Damay expliquer loolu, duma ko mës a def sama bopp, parce que bu boobaa du ma changer, parce que dama naan Yàllaa ko dogal ci man. Non, non, non. Yàlla nag xam na lan moo tax may def lii. Yàlla xam na lan moo tax yow laa boron ngay def li ngay def. Yàlla xam na lan moo tax yow Kaliphone ngay def li ngay def, parce que doomu aadama bu ne, il y a quelque chose que tu vis loo xam ne bëggoo ko ci yow, loo xam ne bëgg nga mu deñ ci yow te munoo fexe ba mu deñ, te chaque jour da ngay toog naan pourquoi may def lii. Donc loolu di la def loo, loolu mooy defloo góor jigéen bi lim koy defloo, mooy defloo lesbienne bi lim koy defloo, mooy defloo naankatu sàngara bii Kaliphone di wax sax. Wallaahi azim, su naanee sàngara ba pare day xeeb boppam. Kii téye cigarette di ko tux, su amoon sëriñ bu ko ne tey tey boo ma joxee 1 milliard ma dëdd la ak tux, bu yoroon xaalis bi da koy joxe. Kenn du def lu bon ba pare bëgg ko. Kenn du def lu bon ba pare ñaanul Yàlla génn ci. Kenn du def lu bon ba pare di ko damoo. Mais problème bi dafa am lan moo tax. Te imaginer histoire góor jigéen, c'est quelque chose très longtemps. Ndax Yàlla ba mu fi jëlee jamono yonent Yàlla Lóot la woon. Yonent Yàlla Lóot, Yàlla dëpp dëkk ba, ñu ne góor jigéen day jeex, terewul góor jigéen yaa ngi am ba tey. Yàlla mi ngi bind, mi ngi bind, mi ngi bind, mais ci kéemtaanu suñu borom, ci ni Yàlla bindee bëggee àddunaam bi doxe ko, foog Yàlla bind ñu bon pour ñi baax xam ne ñoom ñi ngi def lu baax. Foog Yàlla bind ñu baax pour ñi bon xam ne ñu ngi bind, ñu ngi def lu bon. Comme ni Yàlla di bindee ku ñaaw ba yow nga mën a xool sa bopp ne ah, ndakate damaa rafet, noonu la Yàlla mën a bind ku rafet ba nga xool sa bopp ne man ndakate damaa ñaaw. Loo gis rek ñaar la, bu baax ak bu bon. Donc comme li may wax, ki nga xam ne dafa nekk góor jigéen, bul ko juger, bul ko mere, bul ko jéppi, bul ko xas. Ñaanal ko Yàlla suñu borom bu tedd bi, Yàlla jéggal ko te soppi ko, parce que Yàlla nag mën na lu ne. Mën na la bàyyi nga nekk góor jigéen ba nit ñi ne boo dee safara nga jëm, nga xëy benn jour rek Yàlla dugal ci sa xol bi tuub, nga soppeeku, changé, Yàlla jël sa 100 ans bàkkaar yu bon yooyu ëbbatil la ko, defal la ko tiyaaba, nga dugg àjjana. Yàlla mën na la bàyyi nekkoo góor jigéen, ngay am jabar di am doom, di am jabar di am doom, di am jabar, di xas góor jigéen, nga xëy rek circonstance ñëw wala nattu ñëw rek, Yàlla nattu la nga def yëfi góor jigéen te doo ko tey. Chaque jour nga gis xale bu góor boo xam ne ci télé bi mu ne man dañ maa forcé def loo ma yëfi góor jigéen, te kooku musul woon xalaat ni dina def yëfi góor jigéen. Chaque jour nga gis jigéen boo xam ne day toog ne dañ maa forcé def loo ma lesbienne, te musul xalaat ne dañ dina nekk dina def yëfi lesbienne. Chaque jour nga gis koo xam ne de ah man de sàngara bi dañ ma ci dugal, te kooku musul woon xalaat fu ngeen kiiwee sàngara. Dañu nekk ci suñu àdduna boo xam ne dañuy dund te moomuñu suñu bopp, mënuñoo dogal ci suñu bopp, amuñu pouvoir pour moytul suñu bopp. Li ñuy def ëllëg ak liy xew ëllëg kenn xamu ko. Yow mën ngaa nekk ci lu baax ba foog ne ci ngay dee, nga xëy faqastalu nekk ci lu bon. Mën ngaa ne man mi toujours man j'ai l'espoir. Man tey mën naa xëy, Yàlla xëy Kaliphone mi sax ma gën koo gën a góore, gën koo dëgër. Fi ne maa ko gën a nooy, gën koo lappi-lappi. Bu Kaliphone taxawee, bu ma ragajoo moom, bu ragajoo ambiance lay de, man bu ma ragajoo vérité lay daw. Man moom su ma ragajoo dama naan tàpp tàpp nii. Man moom, man ku ma xam-xam ne man nii laa juddoo. Man ñi ma xam ñëpp, ñi ma xam ñëpp, ñi ma xam ñëpp xam nañ ni man moo tax ma am jom.
Mais
Gis nga, déglu ma waa, déglu baroon, déglu ma expliquer, dañuy expliquer. Man ñi ma xam ñëpp, man li man moo tax su ma la mayee xaalis day lew, su ma amee xaalis dafay lew, su ma la joxee nga lekk day lew, parce que man Duma jaay sama yaram pour alal. Góor duma tëddee ngir alal. Duma dem di tëdd ak nit ngir alal. Man damay liggéey. Tey am su doon man damay dem di def lu bon, kon duma dagg sama paas di ñëw Dubaay di jaay ay parfum benn 100 dollars ki 30 dollars. Kon Amérique laay toog, xam naa fi ñuy defee lu bon, ma dem defe ji lu bon, ñu tudd ma ci multimilliardaire. Parce que bi ma ñëwee Amérique, ay buntu milliards ñoo ma feeñu. Gouverneur New York moo ma recevoir oon, ma jàkkaarloog Ban Ki-moon. Xeetu teraanga bu ne ñëw ci man, mais Yàlla moo dugal ci sama biir xol bi loo xam ne nii tey daf ma ne demal nga liggéey. Ma tàmm liggéey ba miin liggéey, sax ci liggéey di daan sama doole. Donc tey ñi nga xam ne dañuy def lu bon ngir xaalis ak di def lu ñaaw ngir xaalis, man bokkuma ci. Man nag ku ma xam ba ma juddoo ba tey nii laa mel. Man moom dama juddu rek topp yi fi jigéen di ambiance. Man duma fen, man nii laa mel.
Ok, léegi sëñ
Man damaa juddu topp ngénte yi, topp takk yi. Mais ma daaneel, mais ma daaneel, mais ma daaneel.
Il est 3 heures du matin, xaaral tuuti, dam la bëgg ñu andiwaat débat bi. Débat bi du man, man, man.
Déedéet, xam nga lu xew, débat bi nekk may waa, xam nga lu tax? Xam nga lu tax du ne mu nekk yow? Waa, mais ma daaneel fii. Xam nga lu tax ma jël ko? Xam nga lu tax ma jël ko moom ko? Parce que da ngay wax.
Waaw.
Nit ñi ne la Kaliphone.
Non.
Nangam yaa ngi dugalal mbaaye ku yaa ngi nangam. Ma leen di expliquer pour wan leen ne Kaliphone maa ko indil débat bii. Ne ko pour mu débat ci débat bi, dama ciy sawar parce que soo waxee ci débat bi rek ma rasu, dañuy foog ni dafa am lu may daw. Te man daw ma dara. Man nee naa, man mere xola, man nee naa xeebu ma sama bopp, merewu ma sama bopp, jéppiwu ma sama bopp. Yàlla moo ma bind, te nii ma Yàlla def dama cee kontaan, di ko ci sant, di ko ci gërëm. Su dee nag neexu ko nii ma def moom suñu borom, maa ngi koy ñaan mu changé ma, def ma ni ma war a mel. Waaye nii mu ma bàyyi ma mel ko moom, je suis tellement content et fier ci ni ma Yàlla def, parce que Yàllaa ma bind. Xaw ma, man damaa judd rek mel nii. Ñi ma xam xam nañ ma ci lii.
Sëñ Pape, sëñ Pape, est-ce que mën nga may tuuti ma leeral?
Non, ñëwal, ñëwal, dañuy waxtaan, dañuy sensibiliser.
Ok. Xam nga sénégalais yi dañuy jaawale koo xamante ni il est féminin ak koo xam ne góor jigéen la. Góor jigéen, la plupart ñi ko xam dëgg mooy góor buy sëy ak góor. Loolu mooy góor jigéen. Bu dee yow góor nga boo xamante ni da nga féminin, da ngay def yëfu jigéen, manière jigéen, loolu signifie pas góor jigéen. Encore une fois, pour muy clair. Moo tax di ngeen gis nit ne ko góor jigéen la, fekk nit kooku moo la gën a nekk góor. Góor jigéen bu ñu koy wax, encore ma répété waat ko, mooy góor buy sëy ak góor. Booboo xaraam, booboo bon. Même bu dee dee nag rafetul si gisin nag. Mooy góor boo xam ne day def yëfu jigéen. Loolu rafetul ci gisin. Mais du ma ne xaraam na. Peut-être da nga juddu nekk nit koo xamante ni tu es un peu féminin, on comprend. Parce que souvent sax si ngénte yi da ngay gis yenn góor yi di togg, ainsi de suite. Loolu yëpp c'est côté féminin bi la. Ngay gis bu ñuy fecc wala leneen, jël ay affaire takk ko seen ndigg, on comprend. Mais ñun bu ñuy bañ bi ak bu sénégalais war di bañ seeni doom yi dugg si, mooy nga dem sa moroomu góor di sëy ak moom ci ginnaaw. Te loolu nag am na. Loolu mooy góor jigéen. Te loolu boo gisee nit du ko def, la plupart xaalis moo tax mu koy def ci Sénégal ak ay Mauritanie ak ci Afrique, parce que dañoo pauvre. Nit ñëw proposer leen ne kaay ma tëddee la wala nga tëddee ma, ma fay la. Boobu moo gën a bon, boobu gën a yées, te boobu am na. Léegi comme ñi ngay wax souvent maa fii ak xaw ma lan ak lan, bu dee ñu ngi ci live bi, bu dee pare nañu pour assumer, xëy na ñoom bu dee ñoom góor jigéen lañu dëgg, ñu waxtaane ko. Lan moo leen poussé pour ñu nekk ko? Est-ce que judduwaale la si ñoom, wala tayef la si ñoom, wala seytaane la? Bu dee ñu ngi si live bi di seetaan, parce que parfois ma dégg nga ne leen maa fii, mais fii, je sais pas. Bu dee dañuy dëggal rek, nañu assumer. Non, non, waxtaan la, parce que tamit dañu bëgg muy leer une bonne fois.
Kali Yaa ngi woo kaa bu garaaw sax.
Non, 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 man li may def, sénégalais yi nii toog, sëñ Pape, sëñ Pape, sëñ Pape, sénégalais yi nii toog, ñoom bu dee lu ñu nekk nëbbatuwuñ si.
Où sont les filles?
Waaw, ñun bëgg nañu xam. Defuñu promotion wu kenn, mais bëgg nañ leen poser question pour nit ñi xam lan moo leen poussé tey ñu nekk si li ñu nekk tey. Xëy na dinañ ñu laabe biir ne ah, man de seytaane moo ma puus, wala man de xaalis moo ma ci dugal, wala man de nii laa juddoo, nit ñi xam. Mais tamit
Xam nga, dafa am benn secret bu ma la bëgg a wax. Li tax affaire bi du yomb, ñun dañoo nekk ci population boo xam ne on est judgmental, ñun duñu dimbali waate. Population bi ñu am duñu dimbali waate. Dañ lay fekk nga nekk 1%, ñu yóbbu la 20%. Man des fois damay toog di mere samay mbokk, man damay toog may mere samay mbokk. Man Kaliphone maa ngi Amérique, mais samay mbokk bu ñu ma wooyee du ma leen jël. Sama waajur bi ma jur bu ma wooyee du ma ko jël. Ñu ngi may dégg. Parce que damay xam ne fu ma egg tey Yàllaa ma dimbali ba fu bari jaaruma fa, mais fu ma jaar ba àddina bépp topp ma naan Pape Mbaye, Pape Mbaye, seen responsabilité ci la. Parce que tey nga nekk xale am 15 ans, 16 ans, nekk xale, li nga xam bariwul. Même suñ la gisee ngay def yëfi jigéen, nañ la jël ñu accaparer la. Man tey bi ma amee 14 ans lañ ma génne suñu kër. Imaginel 14 ans, xamoo dara, nekkoo mag. Man sama waajur dafa toog, frère am moo ko woo ne ko Pape Mbaye de dama ko gis muy ànd ak ay góor jigéen. Samay waajur ci boppam xamul sax musu te man sax benn yoon laa mës a gis sama waajur ci àddina. Comprendre nga? Benn yoon laa ko mës a gis, xaw ma ko, miinu ma ko, miinante wuñu ndax dafa yàgg tukki. Koo xam ne nag benn yoon nga mës a gis sa doom te ba nga koy gis 2 ans la am, nga toog nekk bitim réew, ñu woo la téléphone daan ne la sa doom bi day ànd ak góor jigéen, nga woo sa doom boobu ne ko génnal kër gi. Kooku nag boo ko génnee kër gi fan lay dem? Samay waajur yeneen yi amuñu doole, amuñu mën-mën, amuñu xaalis, xaw ma fu may dem. Da ngay dem wëri ji ñiñ lay tere, nga dem nga dëkk fa. Donc soo fa dëkkee yow tey li la waroon a sauver mënatulaa sauver, da ngay gën a yàqu, gën a bon. Donc ñu bari nag lii moo leen dal. Toujours man damay waxtaan lan moo tax bu ñu laalee góor jigéen ñi ma jug di xeex, di xeroo, di xuloo, parce que damay xam ñu ci bari li ñuy dund. Damay gis ñu ci bari lu ñu man boo gisee ma naan man Yàlla rek laa bëgg, parce que dama xam ne ni ma Yàlla toléré kenn mënu ma ko toléré. Parce que li tax ma ne Yàlla daf ma toléré mooy man samay parents, sama yaay moo d'accord, moo ma bëgg, téye ma, di ma uuf, di ma coiffé, di ma jàpp, ñu koy xas ndax man, ñuy xas sama yaay di ko wax lu ñaaw lu ne lu ne lu ne ndax man, mu ne sama doom la, maa ko jur. Ku sañoon sax boo juree sa xaj moo fiy gën. Sama yaay loolu la daan wax. Mais man sama yeneen mbokk yëpp ak sama parents yëpp dañ maa beddi wante booba 14 ans laa am, 15 ans, ñu naan góor jigéen la, góor jigéen la, góor jigéen. Te xëy na man affaire féminin laa toppoon, topp simb, topp ngénte, topp ceet, topp takk, comme niñ koy waxee Sénégal ne la góor jigéen. Te pourtant sama waajur yooyu beddi ma, musuñu maa fekk góor ki woo sama waajur ne ko sa doom góor jigéen la, musul fekk góor tëdde ma. Mais dafa gis may dem ci ngénteeg takk yi, ñu ne ko day def yëfi jigéen, mu woo samay waajur ñu génne ma ne kii góor jigéen la. Mais Yàlla mi nga xam ne nag moo ma bind sàkk ma, Yàlla mi nga xam ne moo ma sàkk moom ma te di ma gis, su ma nekkee góor jigéen mi ngi koy teg bëtam, su ma nekkul góor jigéen mi ngi koy teg bëtam. Te Yàlla reyu ma, Yàlla toroxalu ma, Yàlla mbugalu ma, Yàlla jéppiwu ma, mi ngi may may ma lekk, di ma jox ma naan, di ma dëkkal, di ma suturaal, di faj samay aajo. Looloo tax ma ni man fi ma teg suñu borom mënu ma faa teg doomu aadama, parce que Yàlla daf ma won yërmande goo xam ne waajur wonu ma ko. Te loolu ma dund nag, ñu bari loolu la ñu dund. Tey am na ñoo xam ne dugg nañ ci affaire góor jigéen, fañ doon jàngee lañ leen ko defee. Am na ñoo xam ne dugg nañ ci affaire góor jigéen, ñu ngi leen ko defee ci seen biir kër, seeni frère def leen ko, ñii seeni cousin def leen ko, ñii seeni nijaay def leen ko, ñii ñu dem di jàngi ji xam-xam, ñu jël leen tëdd leen te ba ñu nekkee xale, dugal leen ci jëf ji, mu dem ba accro ci ñoom. Te gis nga nit li njëkk ci yow doo ko bàyyi. Tey boo njëkkee xam jigéen rek da nga koy continuer toute la vie. Looloo tax nga nekk góor yow, parce que jigéen nga njëkk a ñam. Mais suñ la njëkkee ñamal góor, yow da ngay foog ne loolu mooy plaisir. Comprendre nga? Donc c'est ça. Ñun nag suñu société, soo gisee tey bu doon société bu mën a juger bu mën a am yërmande lañ, société boobu tey live bi di nga gis ñu bari ñu yéeg di la expliquer ñoom lan moo tax ñu nekk góor jigéen, lan moo tax ak nangam ak nangam. Mais ñun société bi ñu ne dañuy beddi waate. Man ni ma amee courage sax taxaw ku ma ne góor jigéen, ma ne la maa tey, Yàlla moo ma bind, Yàlla moo ma nangam, bokkut ak ñeneen ñi. Man courage bi ma am naan man góor jigéen maa tey, maay bàjjen, maay yaay, am na ñoo xam ne amuñu courage boobu.
Parce que ragal nañ ku leen beddi, ragal nañ ku leen jéppi, ragal nañ ku leen ku seen mbokk yi, ragal nañ nangam, te pourtant ñoom ils ont besoin de se vider. Man am na ñoo xam ne dañuy wax ak man di vidéo mbaaye nangam nangam, su ko defee ma naan la del julli, del ñaan Yàlla, del def astafurlah. Ñu ngi nii di ma dégg, xale yaa ngi nii, ñi ngay moo ñi may woo ñem naan leen maa fii maa fii, laaj leen tey buñ fi yéegoon wala nga jot leen téléphone, dañ naan ñun dey mbaaye lim ñuy wax mooy dee leen julli, dee leen ñaan Yàlla, dee leen def nangam, dee leen def nangam. Parce que tamit nit ki soo bëggee Yàlla dimbali la, da ngay reconnaître lu bon li ngay def ci kanamu suñu borom. Nga taxaw nga ni ko lii may def kat baaxul, xam naa ni sib nga ko, xam naa ni jéppi nga ko, xam naa ni bëggoo ko, waaye yow yaa ma bind, sàkk ma di borom yërmande, Yàlla na nga ma yërëm te Yàlla na nga ma jéggal te melal ma melokaan wu baax wi nga bëgg ma mel ko. Yàlla bari na yërmande, Yàlla du doomu aadama. Mais la plupart kali ñiy dund ci dund bi dañ leen tooñ. Tooñ bi mooy dafa am ku leen sut ak ku leen mag, ku leen gën a saay-saay def leen ko ba ñu nekkee xale. Bañ leen ko defee ba ñu nekkee xale nag, affaire bi continuer. Mooy waral ngay gis nit ki dem ba am jabar, ñu xëy sa jabar bett la ngay tëdd ak góor, parce que dañ laa def loo xam ne nii. Live baa ngi nii, am na ñoo xam ne ñu ngi koy déglu te lii may expliquer loolu la ñu dund. Mais ñun dañuy juger, dañuy bonal, dañuy beddi. Un, deux, trois, ñu ne la ku bon nga, wala ñu génne la, wala ñu ŋàññ la, parce que man j'ai vécu tout ça. Loolu yëpp man dama ko vécu. Donc tey sant Yàlla, sant suñu borom. Xëy na na ma meloon lu bu yàgg melatuma ko, changé wu ma nag 100 %, parce que nit ki doo bëgg lu neex nit ñi, doo bëgg tamit ay nit ñi sensible ki ndeysaan ndeysaan gi jàppale ba nga naan non, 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 moi je suis qui je suis. Mais maa ngi sentir que ni Yàlla mi ngi may changé, te yal na Yàlla gën maa changé, gën a changé keneen ak keneen koo xam ne nii tey yaa ngi tegu ci yoon boo xam ne nii du yoon woo xam ne yoon wu neex sa borom la. Mais dal Yàlla mooy dogal, comme ni ma ko waxee, yow mi nga xam ne nekkuloo góor jigéen te ngay góor, santal suñu borom. Yow Kaliphone bi la Yàlla xirtalee nga bëgg jigéen te defuloo yëfi góor jigéen, parce que Yàlla mi nattu Pambaay mi nekk góor jigéen, Yàlla mënoon naa def nga nekk Pambaay, Pambaay nekk Kali. Yàlla dara tëwu ko. Tey Yàlla mi def Pambaay, nit ñi naan Pambaay góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, Yàlla moomu mënoon na ëlbati bul bi ñu naan Kaliphone góor jigéen, góor jigéen, Pambaay góor góor, parce que Yàlla rek mooy dogal. Ñun moomuñu suñu bopp, dogaluñu. Te lépp luy am rek Yàlla xamoon na ne day am. Kenn xamul nag lan la ci Yàlla namm. Léeg-léeg mën ngaa commencer ci lu bon, fekk ni Yàlla daf la destiné woon ci yoon wu baax, parce que américain day wax "The wrong way can take you to the right way." Mu ne yoon bu bon bi mën na laa yóbbu ci yoon bu baax bi. Te man gëm naa loolu. Man tey am na loo xam ne maa ngi koy dund, am na loo xam ne Yàlla defal na ma ko, am na loo xam ne Yàlla may na ma ko. Su ma jaaru woon ci yoon bii ma jaar tey, duma ko am. Am na loo xam ne suñu borom may na ma ko, ma xam ko ci moom, Yàlla mi ngi ma koy defal. Am na loo xam ne xam naa ko Yàlla, am na xam-xam yoo xam ne xam naa ko ci suñu borom. Su ma jaaru woon ci yoon bi, duma fa jaar, parce que yoon bi ma jaar moo tax may gëstu suma borom. Parce que damay toog ba mu yàgg.
Ñu daanal balaa may jox ñi kàddu gi. Damay dégg souvent Sénégal ñu naan góor jigéen ñi lobby la, dafa am ñuy jóge bitim réew di ñëw di encourager nit ñi pour ñu nekk góor jigéen. Loolu tey yow, est-ce que am nga si dégg-dégg? Est-ce que lu am la? Est-ce que am na?
Non, loolu amul.
Tey France, Amérique, dem Sénégal pour influencer bala fay ay nit pour ñu nekk ay góor jigéen, selon yow?
Loolu amul. Lobby góor jigéen amul ci àddina, Kaliphone. Tubaab yi waxuñu kenn kaay nekk góor jigéen. Dafa am ñoo xam ne dañuy politique ak bëgg buzz, moo tax ñu naan lobby góor jigéen. Lobby amul góor jigéen. Góor jigéen kenn du ko forcer kenn, Kaliphone. Góor jigéen, nee naa la ñett moo la ciy dugal: nga judduwaale ko di def yëfi jigéen ba màggaale ko, wala nga dem nekk ci situation nga daje koo xam ne nii proposé na ne nañ ni fi góor jëfi góor jigéen, amuloo imaan wala seytaane mën la nga def ko, wala nga xëy rek vice bi jàpp la. Mais pour ay affaire kaay dugg ci góor jigéen, Amérique sax dañ naan boo demee def ne da ngay dégg sénégalais ñi naan ay boo demee ne kayitu góor jigéen nga bëgg, dañ lay boole góor ngay tëdd. Tubaab duñ def loolu. Tubaab yi waruñu nit ñi pour ñu nekk góor jigéen. Tubaab yi bu ñu sañoon seen dëkk du am góor jigéen. Tubaab yi suñ sañoon seen dëkk du am góor jigéen. Tey la plupart nag Sénégal li leen di defloo góor jigéen mooy ñi nekk ci média bi naan dañuy xeex góor jigéen. Kali, sénégalais dafa sob.
Comme exemple, xale yi di dem comme Cheikh Touré mii dem ñu rey ko. Lenn rek moo ko dugal ci fii mu dem, parce que dafa gis ay moroomam di dem, ñu naan boo demee da ngay am dara. Tey soo fekkee xale yi nga xam ne amuñu dara, munuñu lekk, munuñu naan, amuñu liggéey, amuñu lu ñu tekkee, nga taxaw tëgg seen nopp: waaw, góor jigéen ñi, lobby yi, góor jigéen ñi, waaw, seen xaalis, seen doole. Koo xam ne amul imaan, amul xam-xam, bëgg xaalis, bëgg a teel a tekki, kooku day dugg ci affaire góor jigéen. Donc moo tax Sénégal, débat bi ñuy débat ci góor jigéen ñi day yokk góor jigéen. Moo tax toujours bu ma gisee ñu koy def, dañ naan bàyyi leen, dama leen naan bàyyi leen, yéen a ngi influence nit ñi, parce que bu njëkkoon ñu bari xamuñu woon góor jigéen, xamuñu woon drapeau góor jigéen, xamuñu woon ndax góor ak góor dañuy tëdd. Mais léegi tegal nañ ko nit ñi ba nga xam ne c'est naturel. Léegi góor ñi sax bu ñu fubalee ba pare, bu ñu paree dañuy tëddante ci seeni biir, bu ñu nekkee ci kaso yi dañuy tëddante, parce que miin nañ ko, dem nañ ba xam ne góor dafa war a tëddee moroomu góoram. Te pourtant dañ doon xeex góor jigéen, léegi xeexatuñ ko. Léegi Sénégal bokk na ci dëkk bi nga xam ne góor jigéen yee fa ëpp fit. Léegi da ngay gis góor jigéen ñi niñ daan làqatoo, làqatootuñ ko. Te yéen xam ngeen li may wax. Góor jigéen ñi, fit gi ñu am ci internet bi kenn amatu ko fi. Dañuy ne, waxuma sax ñi nekk bitim réew, mais ñi nekk Sénégal dañuy taxaw affiché wu te kenn mënatulu leen dara. Dem nañ ba population bi dañ leen toléré parce que dañ koo coow te doon ko xeex, dem ba mu mujj a banaal. Donc léeg-léeg da ngay foog ne da ngay yàq te fekk da ngay defar, da ngay defar te fekk da ngay yàq, comprendre nga? Donc li may expliquer mooy lobby góor jigéen amul. Amul ay lobby yuy fayaate. Góor jigéen ñi fayuñu kenn.
D'accord. Léegi dinañ ci ñëwaat parce que Sànq si commentaire am na ñu may gis ñu bind ay LGBT.
Góor jigéen ñi dugaluñu kenn kenn.
Ma bëggeen leen wax li mu wax ni lu am la. Ay LGBT genre association la. Boo demee ba bokk si góor jigéen bi, boo gisee ku lay xeex ak ku lay atte ñàkkal ak genre ñu xeex ak yow, wutal ay avocat wala association la ñuy dox daje di def seen fête, di ànd dem vacances, ainsi de suite.
Waaw, communauté la rek, comme daayira, comme seen daayira, comme ni ngeen naan daayira.
Ok.
Daayira góor jigéen, ku dul góor jigéen doo ci bokk.
Léegi ñu jël Sonia Camara, jëlal lan nga bëggoon participer benn 2 minutes, après Eva ñëw, après yooyu comme ça ñu
Loolu LGBT.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di kontaan ci waxtaan bi. Xam nga moom benn documentaire boo xam ne dama ko seetaanoon ci affaire góor jigéen ak jullit, ban comportement yi ñu war a yor ak ñoom. Ñaari ñetti góor jigéen la yoo xam ne Iran la ñu nekkoon, mais américains yi ñoo leen dimbale ba wutal leen asile, parce que Iran foofu dañ leen di rey. Américains yi dimbale leen ba indi wutal leen asile, ñu ñëw fii Amérique. Gis nga bi ñu ñëwee vendredi bi ñu njëkk a dem ci benn juma di fa di pour dem julli ji juma, ñu dàq leen. Ñu ne leen fii du ngeen fi jullee ndax góor jigéen lañu. Imam bi ci boppam moo génn ne leen pour lan, ci ban alxuraan, ci fan ngeen liir ci alxuraan ne góor jigéen amul droit di julli juma ci biir kii bi, juma ji dañuy julli. Imam bi ci boppam moo wàcc téye seen ay loxo ba ñu dem taxaw ci mi fi ñuy kàbbare, ñu julli def yépp. Heure bu ñu jullee ba pare rek, chaque vendredi imam bi daf leen di teg di waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di leen indiwaat. Loolu dong la imam bi doon def. Après, par la suite, noonu la ñu def ba ñetti góor jigéen yooyu tuub, ba kenn ki noonu la ñu def ba ñetti góor jigéen ñi mujj gi tuub, bàyyi complètement, takk jabar. Kenn ki, imam bi ci boppam moom la tuddee doomam. Documentaire bi yëpp dama ko topp ba mu jeex. Kon ndekk ñun en tant que jullit, ñun waruñu lu bon ci suñu société ñu dindi sànni. Dañu war a jàng di defar. Sénégal lii suñu problème, loolu mooy suñu problème. Xam nga, jullit dafay defar, jullit dafay xool li nga xamante ni dafa nekk ci moroomu jullitam, mu doon lu yàqu-yàqu, mu toog waxtaan ak moom, di ko gindi ba mu génn ci loolu mu nekk. Waxuma dara, mais tuyaaba bi ci nekk sax kenn xamul nu mu toll, naka la demee. Moo tax franchement parler, man de sama àdduna li ma ci desee, nee naa leen bu ma demoon Sénégal ba ñibbi ba toog, man ci loolu laay liggéey. Man dinaa leen tàllal loxo, xam nga, ak ñiy jaay seen bopp yépp, dinaa leen tàllal loxo, wan leen xol bu rafet ba nga xamante ni dinañ mën a dellusiwaat ci société bi, nekkaat ki ñu nekk, parce que ab jullit loolu mooy mission am. Ñun ay missionnaire lañu, donc dañoo war a jaar ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu ñu jàngal mooy nañuy defarante ci sunu biir. Ku am ay bon bon, nañu fexe nu ñu koy xëccee ci société ba defar ko. Mais àdduna bu fekkente ne lu bon nga sànni, kon doo am lu baax. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, di ñaanal ñëpp nag. Yal na Yàlla defaral ñëpp jàmm.
Li nga wax am na solo, te buñ ko doon def tamit vraiment ñu bari ñu réeroon dinañ dellu siwaat. Mais ne kii góor jigéen la, nañ ko rey, nañ ko jam, nañ ko lakk, loolu baaxul.
C'est pas normal.
Waaw, merci.
C'est pas normal.
Eva Guissé, ubbi sa micro, loo bëggoon dooli? Eva Guissé, ubbi sa micro, bisimilah.
Maa ngi lay nuyu Kaliphone, nuyu sëñ Pape Boron, nuyu naa la.
Bisimilah.
Dama dugg rek parce que dama gis ni courage bi Pape Mbaye am ak yow it, sujet bi nga xamante ne teg nga ko, Ak ñu bëre arrière pensée bi ñu amoon seen duo bii nga xamante ni da ngeen di def, may saluer courage boobu nga xamante ni génn na nit ñi su lu bëre tey, lu bëree bëre, franchement lu bëree bëree bëre am courage wax ko, taxaw avertir xale yi, xam ne tamit képp ku nga xamante ne réer nga, war nañ la may chance pour nga dellu si waat ci société bi. Parce que c'est pas parce que ni dafay nekk benn affaire rek ñu war la jël condamné la carrément, tegale côté bële, boole la, bedd la, génn la si nit yi carrément. Franchement man Pape Mbaye sax lay saluer courage am moom. Loolu rek laa bëggoon participer ci seen débat bi tey.
D'accord, jërëjëf, kontaan nañu. RC, bisimilah.
Salaam, salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam.
Mbaye, maa ngi lay nuyu sama doom, di nuyu la baronne, di nuyu képp ku toog ci live bi tey.
Yaay booy, maa ngi lay fay, namm naa la.
Tey bu may dugg ci live bi, dafa am benn audio boo fi teg. Ci sujet boobu laay ñëw, parce que defe naa ni dëgg la, débat bi dañ ko porté ci góor jigéen, mais li njëkk taxaw mooy dañu ñëw ñu déglu fi jigéen. Tey ci kooku laay ñëw, parce que jigéen moo dugg wax ne dafa am lu mu nekk. Nga posé ko question ci biir message bi, mu ni la: man de dama doon sëy, bi ma sëyee ba tas, ma jóge ci sama sëy, xamante jigéen, ma dem ba jigéen dugal ma, ma nekk lesbienne. Moom bu fekkee kooku mi ngi ci biir live bi, dama koy wax ne ko bon day nekk ci yow nga bëgg ko, parce que yow li nga wax da nga juger sa bopp, parce que da nga ne da nga dund lu metti. Fii amul benn jigéen bu nekk ci néegu sëyam te dund lu metti te ba mu ca génnee taxul mu def lu bon. Bon da nga koy bëgg mooy ñaar: da ngay bëgg am alal wala nga bëgg gis sa complexé dugal la ci yenn yi. Parce que yow, Yàlla bi mu lay bind, sa papa ak sa yaay dañ la maye nga nekk jigéen buy sëy, nga dem ba tas. Lépp loo ci mënoon dund ci lu ñaaw tey, sa moroomu jigéen waru la woon yóbbu ngay dem bay ànd ak moom, bay nekk lesbienne comme moom. Kon ça veut dire que yow bàyyi leen di nekk ci dara ni nit moo leen ci yóbbu. Gis nga, nit am na nooy juddoo ak nooy yaroo. Kali dafa joxe fi benn exemple ci boppam, mu ni dafa juddu, bi mu amee 2 ans mu ñàkk yaayam, ñàkk papaam, dese ay frère am. Tey bu ko neexoon mu ni aw ma ndey, aw ma baay, damay ñëw dund lu bon. Kon yéen ñi ngeen xamante ni tey société bi da ngeen dem ba complexé ne dama divorcé wala sama famille amuñu alal wala pauvre laa, dama war a jaay sama ngor. Non, non, non. Wéetalu go, wéet gore, wéetalu ko gore. Gis nga, bon amul mucc. Kenn jugewul kenn, Yàlla mooy jugé. Mais kenn ku nekk ci li nga nekk war nga toog ba ci yàgg nga ne man gënuma diw, gënuma diw. Damay dégg ñu ne aw ma ndey, aw ma bàyyi, dama war a bon. Non, non, non. Nit judduwaale, juddu na, yaayam gaañu ci wasi fam ko wasinee, mu nekk un exemple tey, gëm boppam, gëm li mu am. Yàlla moo sàq, dafay maye ñii mu xañ leen. Kon delloo si leen seen xel ci Yàlla, ngeen xam ne mujjum jamono lañ nekk. Àdduna nag, bu kenn wax ne maa fi gën, ki gën Yàlla rek ko xam, ndax moonu sàq. Mën ngaa njëkkee bon, mujjee baax, nga njëkkee baax, mujjee bon. Kooku may suñu borom la. Te yal na nu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim, teg ñu ci yoonu lislaam, ñu gëm ko te topp ko. May ñëwaat tey nag ci Pape Mbaye. Pape Mbaye, man dama placé wu pour wax ci moom, parce que tëbuma mu màgg nii rek ma naan ko sama doom, parce que man dama nekk Medina, xam ndeyam, xam seen famille, daan fréquenter seen kër yi 11. Bët bi koy àdduna yëpp di xoolee, duma ko xoolee jamais. Bu ko nekkoon sax duma ko xoolee, parce que damay jur. Moom buy wax man damay jooy, parce que nag day waxtaan ak man. Tey dama bëgg buy wax ni nañ koy bàyyi muy wax, parce que àdduna dafa doy waar. Parce que nit ki di nga ko juger parce que xamoo ko. Boo gisee ma ne ko bu la àdduna yëpp bàyyee, dama lay boot, dama lay nàmpal, dama lay jur, parce que dama ko xam, xam ndeyam, xam kuy yaayam, xam ko moom. Te ni ma ko bëggee du tey, bi muy nekk xale bu ndaw la, xale bu ndaw. Ma xam ni li mu wax rek mooy dëgg. Dafa am looy judduwaale, buñ la sànnee rek boo bëggee yàqu-yàqu. Mais Fambaye ku am conscient la, ku xam li muy def la, parce que jugtewul woon pour dara. Dafa judd ci famille amul, yaayam nekk ku ñàkk, Dooleem bariwul, mu toog ci géew. Tey ñii ngeen di gisee ay ñoom Alassane Mbaye mii ñoo yarandoo nekk ci géew yi. Tey jii bu toogoon Sénégal, barki Seydina Mouhamed, lii mu am sa buñ ko mayoon jàmm, lii mu am Amérique lu ko raw lay am, ndax géew kenn mësu ko koo dàq. Li may wax bu dee dama fen, am na ñu nekk fii, géew gu mu mës a fekk ñoom Alassane Mbaye wala keneen ku dul keneen, Yàlla mayoon na ko boobu xale bu ndaw la, daan takk trousse di ci def peñe parfum, nekk xale bu set. Bu duggaan ci sabar yi sax, bu génnee dama daan xeex ndax moom. Kon nag bu ñuy ñëwee fii tey, Kali indi fi benn débat, damay ñaan képp ku nekk ci biir fii, dee leen def ay de, nañ leen di sensibiliser nit ñi, mais bu nu juger kenn, Yàlla la est le seul juge. Te di nit di nga am xam fu mu toll. Dafa taxaw tey wax leen wax boo xam ne kuy yaay, kuy jullit, bu sa xol tooyul doo nit. Dañu ma rejeté à l'âge de 14 ans, samay waajur waroon ma téye, waroon ma dimbali. Kon courage bi mu am, c'est à saluer. Tey mi ngi sensibiliser te mi ngi jubbante xale yi, te pourtant xale yi bari dañ koy xool. Man Dubaay maa ngi nii, damay dégg lu ne nga ngir moom, waaye dama ko bëgg sama biir xol, comme ni ma juree samay doom butti leen, noonu laa def sama xol ci moom. Parce que mu tax dama ko jege, dama ko xam, ndax Dubaay gii ma nekk dafa bari ay góor jigéen, bari ay lesbienne. Moom tey bu doon loolu moo ko taxoon, moo ko indi Dubaay, du dal Dayra, du dal fii ci Dayra, day dem ba Jumeirah wala Marina, fi gën a luxe si Dubaay, mu dal fa. Mais xam nga fan lay dal? Fii ci biir nga xamante ni boo nee Dayra fa la hôtel yi nekk, mu ñëw dal fi. Pambay pour wan leen dafa ragal, même bu wàccaan aéroport carte am bloqué sax, dafa may woo ne ma: "Yaay, sama carte bloqué na." Mu nekk ku ragal. Dama mës a ànd ak moom ñu dem pour première fois, maa ko njëkk a dugal boîte biir Dubaay. Barke Seydina Mouhamed, man Fatou Cissé mii ngeen di gis, fu bari du fa dem. Kon nag dama gis sànq ba léegi tey débat bi Kaliphone defu ko pour Pape Mbaye. Nañ leen sensibiliser suñu doom yi nga xamante ne ëllëg dañu nar a dugg ci lii, nañ leen ko waxtaanee te jàppale leen te delloo si leen. Te képp ko am sa doom mu nekk si yoon bu jubadi, bu ko rejeté te bul déglu nonsense yi nekk ci mbedd bi. Kuñ ne sa doom lii lay def, jël ko nga récupérer ko, ndax bu ñu sànnee lu bon yëpp kon kenn du baax. Et nul n'est parfait. Moi, je ne suis pas parfaite parce que duma Yàlla. Sama ëllëg xaw ma lan la. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Te ku jigéen kook nga xam ne tey bu dee dafa fas yéene génn ci li mu nekk, na ci teel a génn, ndax amul mucc. Ndax jigéen Yàlla daf ñu sàq pour ñuy jur, góor ñu sàq pour muy takk jabar. Kon képp ku nekk ci yoon bu bon, Yàlla na Yàlla delloo ci société bi, te bu leen rejeté nit, ndax ñun duñu Yàlla, duñu yonent bi, te duñu
Merci, jërëjëf. Imam, bisimilah, bi sa micro, loo si bëgg a dolli.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi wàcc, ma tapote, maa ngi jéggalu de.
Ok la baron, kontaan nañu, merci.
Wax na lépp Pape Mbaye, di courage. Maa ngi wàcc, sonn naa, waaw, baax na.
Macha Allah, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, ah, yéen fay nuyoo. Li ngeen waxtaanee, islam daf ko àtte ba pare. Maanaam bu ngeen waxtaan ci dara, à chaque fois rek war a delloo si Yàlla ak yonentam. Lépp li ngeen waxtaanee nag, Yàlla yonent bi nee na bàyyiwuma dara loo xam ne dafay jëriñ te dugal àjjana te xamul leen ko, bàyyiwuma dara loo xam ne dafay leen di sànq di leen dugal safara te xamul leen ko. Xamal nañu lépp, macha Allah. Léegi li kaa dafa am ñaari ñetti kaa la: efféminé de nature, efféminé délibérément ak góor jigéen. Tant que Kaliphone wax na ñaar ñi, mais am na fàtte benn bi. De nature mooy ki nga xam ne daf ko judduwaale. Kooku islam mu wax mooy daf ko war a muñ, dëkkoo di sabal borom pour mu génn ko si lu mu nekk noonu, di ñaan borom pour mu génn si lu mu nekk. Kooku dañ koy xamal ni ko bu mu fexe jege maanaam moroomu góoram bay sekk moom ci loolu, jàppale ko nag pour mu génn si. Mais ki nga xam ne daf ko def délibérément, ki nga xam ne moo ñëw nekk moom ne dafay dem nduru nduru lu góor, jug pour nduru nduru lu non góor bu jug di nduru nduru lu jigéen du moins, efféminé délibérément, moo xam ne moo tey jug ne dafay dem nduru nduru jigéen, ak jigéen bi nga xam ne dafay nduru nduru lu góor, ñoom ñaar ñoo yem. Ñoom ñaar dañu Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na dañ leen génne si kër yi. Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ne ñaar ñooñu ñoo xam ñoo ko tey di ko def, di jéem a ji nduru nduru lu góor, bien vrai que defaguñ affaire acte bi, mais dañuy góor bi nduru nduru lu jigéen wala jigéen bi nduru nduru lu góor, génne leen si kër yi. Loolu mu ngi Sahih Bukhari 58 86, référence baa ngi foofu. Abdullah Ibn Abbas moo ko solo xadis bi.
Beneen bi mooy ki nga xam ne nag moom dafa dem mu def mbir mi, mu def mbir mu ñëw wax leen ko ne def naa mbir mi, ndax balaa nga koy atte góor jigéen moo dafay ñëw mu ne leen def naa, sekk naa sama moroomu góor, wala ñu fekk góor si kawam mu am ñeenti témoin, est, ouest, nord, sud, ñu gis muy jàllal, ñu koy jàllal si ginnaaw, wala moom ñu koy jàllal si ginnaawam. Kooku atte mooy rey, rey, rey. Bu doon dëkk charia dañu ko war a rey kooku. Mu fekkoon mi ngi doon jaamu Yàlla comme ni mu waree, doon jullit, doon def yooyu, jullit la, dañ koy jullee, ñaanal ko, denc ko ci bàmmeelu jullit. Bu fekkoon mi ngi doon jaamu Yàlla, dañ koy sang, jullee ko, ñaanal ko, denc ko ci bàmmeelu jullit. Am na une fois Sénégal yàggul, benn góor jigéen bu amoon foofu, jullit la woon, ñu jël ko taal ko. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn amul droit mbugal ak safara. Si xadis mu ne kenn amul droit mbugal ak safara ku dul Yàlla. Même melentaan waroo jël sa taal benn taal nii di ko teg pour mu dee, déedéet. Kenn amul droit mbugal ak safara ku dul Yàlla. Kon ki nga xam ne moom da koy def ci tayefam, moom moo jug mag ba xam ba màgg di leen day nduru nduru góor jigéen wala muy nduru nduru góor, kooku dañu leen génne si kër yi la doon di wax, génne leen si kër yi. Ki nga xam ne moom da ko judduwaale, kooku kenn du ko génne si kër yi, kooku dañ koy jàppale, fexe xamal ko ni dafa war a ñaan Yàlla pour muñ ko, ñaan Yàlla pour mu génn ko si loolu. Ba pare ñu koy jéem a sorloo tamit, muy jéem muy def comportement bi di am manière yi da sa seex yooyu. J'espère que ni kon dafa leer na, su leeree bu fekkee dafa am lu ngeen bëgg poser.
D'accord, jërëjëf, dinañ ci ñëwaat incha Allah. Macha Allah. Touba ñëwal, Touba RDC, ubbi sa micro. Touba RDC, ubbi sa micro. Bisimilah, loo bëggoon doole?
Kay, maa ngi leen nuyu.
Waaw, boo ñu mënee wàññil lii di fii foofu, télé wala rajo, wàññil ñu ko.
Ok, d'accord. Ça va, na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm?
Bisimilah, sant ñëw la.
Maa ngi rafetlu lu baax émission bi.
Bisimilah.
Mais Kali, dama bëgg daal nit ñi xam si gis àdduna fi mu toll, lépp lu waay di def, nit ku ne yow da nga majeur ci li ngay def te vous êtes vacciné. Maanaam li ngay def yow sa responsabilité bopp la yow kese, du responsabilité ma Samba, du responsabilité ma Demba, ni X ni Y. Li ngay def sa responsabilité bopp la ak koo mën a doon ci kaw suuf. Donc comme fi jamono toll, nit ku ne am nga libre, am nga choix wu def li nga bëgg a def. Waaye na ku nekk def li mu bëgg a def. Gis nga, bu ku nekk gisee noonu, ñëppay noppalu. Parce que man li ma bëgg a def ne lii dama koy def parce que man je suis majeur et vacciné, kenn mënu ma ko tere def. Je ne dis pas que nit ñi nañu def lu bon wala nit ñi nañu nekk ci naka sudul noonu, waxuma loolu. Mais maanaam fi jamono toll, man su ma nekkee di wax ci ayibu jàmbur mbaa may nekk di wax ci ayibu diw wala ma Samba wala X wala Y, man am naa loo xamante ni bii leer na ma leer Yàlla ni su ko Yàlla taaloon écran wane ko nii, man ma xaru te maa ngi koy nëbb, bëgguma nit xam ko. Donc na ku nekk yem ci say problème, parce que nit ku nekk say problème doy na la sëkk ak barke. Jamono ji yàqu na, jamono ji tas na, nit ñi kenn wóolatul kenn, kenn gëmmatul kenn. Boo waxee kii tey, bu subaa la nga ko wax mu dem jël ko wax ko keneen, yóbbu say wax. Donc fi jamono toll, pour man yemal ci sa ruq, def li nga war a def, point barre.
Mais ku da ngay def li nga war a def, Yàlla gërëm.
D'accord.
Jàmm na ñooy ah.
Li Yàlla gërëm, li Yàlla gërëm.
Waaw.
Def li Yàlla gërëm ngay def.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ma Kali, benn solution mooy solution bokk na solution yi. Efféminé bi mu takk jabar, nee nañ dafa war a takk, dafa war a takk jabar.
D'accord.
Efféminé bi nga xam ne dafa efféminé, solution bi bokk na ci mu dem takk jabar. Lu islam wax. Loolu day tax a bàyyi la ne mu nekk.
D'accord.
Yow sa waay, li nga wax nii kenn du ko wax ah.
Jërëjëf Touba, jërëjëf ah, merci beaucoup.
Loolu Yàlla wax loolu.
Merci. Ok. Ce qu'on va faire.
Imam, temps yi jël nga kaa yi ay imam, temps yi topp nga kaa yi ba
Khadija Diaw, ubbi
Yëpp laay topp, kaa yëpp laay topp, kaa Sénégal yëpp laay topp.
Imam, ñeme nga grand écran.
Khadija Diaw.
Mais écran yi ñoom fii ba mu fi nekk parce que dama célibataire.
Waaw, bisimilah, loo bëggoon participer?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Oustaz Pape, di nuyu Imam.
Adija, Khadija, ñu ngi yaa ngi si jàmm?
Nuyu ñu nekk ci panel bi yëpp, macha Allah.
Alhamdulilah.
Ma ni affaire bi daal, ku nekk na ñaanal sa moroom Yàlla, ku nekk si yoon bu dëng, Yàlla def nga jub, parce que loolu moo am sens. Te ñaan gudd fan ak mujj bu rafet, te bañ a juger kenn. Nit ki bu nekkee ci ay situation, ñu ñaana ko Yàlla sunu borom génnee ko ci. Waaw, ñu ñaanalante rek, loolu rek laa amoon mu ciy wax tuuti. Ñuy déglu imaam lu muy wax, am na solo loolu, ñu ciy bàyyi xel.
D'accord, jërëjëf, merci. Fatima Sow, bisimilah. Fatima Sow, sa micro dafa tëju, bu dee mën nga ko ubbi, ñu ngi lay déglu. Fatima Sow.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp di voilà, mais man damay génn ci affaire de imam ci yëpp, dama nekk di ñëw ci setal deru Kaliphone. Yéen a ngi may dégg? Parce que xam nga tey dama toog ci journée bi yëpp di xool live yi xewoon dim, parce que dama nelaw guddi bi yëpp. Bi ma ñëwee, ma xool nekk Ami Collé Dieng mi ngi nekkoon di wax ci Kaliphone Sall, et que ma gis tey Ali Ami Collé Dieng, maa ngi ko gis Valencia, mu nekk ak benn mandikat boo xam ne kenn xamul lan la, parce que man maa ngi nekk en mode goumin, parce que maa ngi doog di wax seex sama jëkkër, sama jëkkër doog may wax ne que dafa nekk ak beneen jigéen, parce que tubaab laa sëyal et tout ça. Ami Collé ne ma que moom dafa sëy ak beneen jigéen et tout ça. Ma gis Ami Collé, mais li may gis ci vidéo yi ak bi ma gisee Ami Collé, j'étais en train d'hésiter que lii Ami Collé la. Ma ne ko yow la Ami Collé Dieng, moom moo ma nekkoon di ma defal war fa dëgg Yàlla. Tey jox na ma beaucoup d'amour et tout ça, mais tey li ma bëggoon Kali dama ko gën a yokk, parce que tey laa xam que Kali lépp lu muy wax dëgg la. Vidéo yi ma doon nekk di gis yëpp, tey laa ci doog a teg sama bët ci sama àddina. Kaliphone min komi bi pullo ana andi ɗum mi haalde ma nane téléphone et tout ça, mais hande no jiimi ko jiimi ko e an ko kalata ko ndekete ko gongo. Tey laa lay doog a gëm, tey laa lay doog a gëm. Kaliphone, dégguma la.
Ok Fatima, may ma tuuti. Man affaire Ami Collé, encore une fois, Ami Collé du sama combat, du sama cible. C'est le souci de mes cadets, comme ni ko gars yi di waxee.
Waaw, si côté boobu laa nekk di wax.
Waaw, may ma tuuti, allo, s'il te plaît, 2 secondes.
D'accord.
Ami Collé, c'est le souci de mes cadets. Bu ma ko sampaloon live.